Bëgg a moos mu regal teranga.
Yow di kale yow.
Li pajug aajala moom yàlla.
Aca Serigne Saliou Fall Fat Sow, maa ngi lay kontaan bu baax Fall yaram. Baye Serigne Saliou Fall.
Mën a am.
Cuucu Baye Fall, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax Fall yaram. Aca kontaan bu baax ziyaare sama waaja soxna Bali Mamadou Muntaxa, sama xarit, sama waaji.
Mbàkke yaa ko.
Mbàkke bala sa buri maaram, maa ngi la ñaan suñu borom guddal saw fan te wér la bu baax a baax. Mbàkke bala sa buri maaram.
Yaram wér.
Aca ziyaar sang bu tedd ba soxna Bali, yàlla nga yàgg ci barke Serigne Touba Mbàkke. Ziyaar jàmbaare Serigne Touba ji soxna Moumou Kébé, jàmbaare Cheikh Ahmadou Bamba.
Cant gi yaa.
Laa koy jaajëfal bu baax a baax, suñu borom gën koo dëgëral.
Jaloore.
Nee naa la yow sa baay Cheikh Abdoulaye waxoon na yow murid sadix nga, kenn mënta doon sa sëriñ ku dul Serigne Touba.
Xol bu feex, poos yi fees, yaram wér sa
Aca kon Mbàkke bala si buri maaram.
Sant ko loo mën
Wuy.
ko noo mën a mel, sant ko loo mën a gis.
Aca santal samay ñaari waajur.
Ay ki ko moom.
Aca kontaan ci ñoom, am mbégte ci ñoom bu baax a baax, ñaan suñu borom guddal seen fan bu baax a baax a baax te wéral leen.
Ak soxna yi.
Aca soxna yaa Faatu, maa ngi lay siyaar. Yaa Faatu, maa ngi lay siyaar.
Foo bëgg.
Aca soxna Mbaye Ñang, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Alla Ñang. Aca Mbenn, maa ngi lay kontaane. Aca Xemes Ñang, maa ngi lay kontaane bu baax a baax. Ngom ana asu Ngom Salixat.
Ku ne am.
Aca siyaar naa bu baax a baax waa Daaru Salaam Sow.
Mën a am, sant ko noo mën a mel.
Aca siyaar sama xarit ya fa nekk, soxna Ngooni Yàdd. Aca soxna Ngooni Ndaw, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Ana soxna Mariama Diouf ndexi Mari Jàll.
Xel mu dal, xol bu feex, poos yi fees, yaram sa waay ree mama.
Dikkal nuure ñëw doxal.
Sant ko loo mën a am, sant ko noo mën a mel, sant ko loo mën a gis. Cant gi yaay ki ko moom, ngërëm yeeg taggu way yaa ko yelloo.
Aca lépp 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 nag ci nuyoo bi képp la. Aca damay nuyoo ak sama invité daal la ñëw. Aca sansi lu rëy nag, toog jàpp boppam. Xam nga lii rafet na, neex na, barki Sëriñ Tuubaa, ku la gis xam ne murid saadix nga. Aca ko damay def nii nu xool Baye Fall kenn lan la wax. Aca soxna Gueye Cun Baye Fall. Ana Baye Pape Thioune moom Serigne Cheikh Fall Baye bu góor. Commencé di nga de waxat nga ay mbir, barke Serigne Touba Mbacke. Jërë ngeen jëf. Aca waa Datam Sir, aca Baye Mass, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax a baax. Aca Baye Iliman Sarr magu murit. Ata Diop, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Ana sa maam Baye Ili anamu. Aca waa Ndakaaru Njaay Jallu Diop. Aca rawat na waa Wakam. Aca waa Parcelles, aca kontaan bu baax a baax waa Yaraax. Aca may siyaar sunu xarit ba Sin Mortala Fall. Aca sunu xarit boobu la dërëm gaajo.
Serigne Saliou borom tawfeex, ana waa Gambia. Ata yëngal say mbag, ata yëngal say mbag, doxal ngay daas doxalal. Ata yow bu laajte Xaadim Njaay communicateur. Ata may gën a naqar ci biir xol yi, dugal bànneex ci biir xol yi. Ata may xaañ mu lay dal, ata may xaañ mu lay dal fal. Aca Serigne Mor Fall, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax, Serigne Daara bi. Ana Cheikh Abdoulaye Diagne, mooy Baye Ndiaga Diagne, jàmbaari Serigne Souhaïbou. Aca Cheikh Abdou Samad Mbacke, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax Mbacke mbala sa buri maram. Sama xel dem ci waa kër Cheikh Issa Diène. Aca ma sa bañ la ko si noppal ndajoor nga patam tiku. Aca ma wal bi ko sa bañ la ko noppub càmmoñ nga patam tiku. Aca ma ñëw ànd ak yow nuy dem di kallu. Wallaay ndeysaan, loolu neex na ay waay. Aca Serigne Sidi Mbacke alxuraan, maa ngi lay kontaane bu baax. Foofee Touba Darou Salam Sancia. Aca Asu Mbaye sikuru la soxna Adam Mbaye, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Sama waa ji, maa ngi lay kontaane bu baax. Ana soxna Asu Caam. Aca di la 88.5 kaddu askan wi, rajo Baol Média FM a Mbacké Bawal tableau caabi. Aca a Fass marché Mam Rama. Aca xalo dëgg ma dëkk bu sel bi Touba li man balaxa. Aca a Bambi Café, maa ngi lay kontaane bu baax a Mbacké Bawal. Aca Ndey Coro Mbacké Bawal. Aca Fallou Diop, maa ngi lay kontaane bu baax, jàkkay Tijaan. Dikkal ay waay Samba, loo wax nga ne?
Maanaam yëf yi dafa yëngu ci naa ñëpp toog, na ñëpp jóg toog, na ñëpp jóg toog.
Fii nar ta yomb tey. Barke Serigne Touba Mbacké, fii nar ta yomb tey. Wa ana kafe gi sama Xadi Caam?
Yàlla sunu borom.
Ah Fall, ana mu ana kafe gi? Ah, xam naa indi na ko, ngeen naan ko. Ngeen bàyyi leen ko, yëfi célibataire yi ngeen def. Ah kal nu dem. Ah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf soxna Xadi Caam, jërëjëf. Nee na maa ngi nii ci yoon di ñëw.
Soxna Awa Diop, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, jaajëfal la. Ah, kii kan la? Ndumbe Sey. Waaw, soxna Ndumbe Sey, jërëjëf, maa ngi lay ziar. Ah, yaa ngi teewlu foofu, jërë ngeen jëf waa Kër Baay Laat. Aca maa ngi kontaan bu baax, amati mbégte ci yéen, jërë ngeen jëf. Aca waa Kër Baay Laat, aca soxna na koy Fall, maa ngi lay ziare bu baax a baax, Fall yaram.
Biir jëmam. Sëriñ Saaliw nge ewaay jam ñi yeewu leen, yeesu leen mu yeesal leen. Dul Yàlla ëpp ma yërmandem ci yéen ki leen moom.
Aca Serigne bu na moom Serigne Saliou.
Wax leen.
Ah way, aca moom su ma tëggee son bi sama xel da dem ci yow. Waaye Alaaji bu sa malaayka jàmbaari Serigne Saliou ji.
Sang bi la.
Waaw, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax.
Suturaam si bu ma wan fii laa jëm, bàyyi woo ma sago tey.
Ah déedéet.
Musal lori ma dul gis yow yaa.
Aca Baye Saliou Diop.
Njariñ yi.
Aca Baye Saliou Diop sikuru la, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Góoru sooda.
Xewal yi daw ma.
Aca 11 heures fe daan nay jot. Aca mbow bi téléphone ma 88 628 19 05 wala 88 628 81 08.
yaa Yaa ka jogoo lépp yow jàmm ji.
Jàmm ji.
Te mi.
Te mi rek. Murit nag moom.
Ba tey neex faw ba àjjana.
Ah waay.
Jàmm ji mbégte mi. Jàmm ji mbégte mi lañu dëkkee, murit xol ba day neex faw ba àjjana.
Aca Diop, maa ngi lay kontaan bu baax DG. Caatu Baol Média FM 88.5.
Fagu gi, beru gi.
Beru gi.
Lañu teral.
Eh way.
Yaa ñu tànn ci yow te kenn raxuñu.
Ay waay Galas Fall, waa jërëjëf, jërëjëf Galas Fall de, Galas Fall jërëjëf. Ah waa Ndakaaru jërë ngeen jëf. Aca kon waa Ndakaaru ñu ngi may bàyyi xel foofee ca kii jàmm ni toll nii nag. Galas Fall mu ngi may bàyyi foofu xel ca Thiès. Aca Baol Média TV 88.5 ngi bind rek daal jàkkaarloo Khadim Ndiaye communicateur, mu jaanoog Serigne Saliou Fall, jàngkat bu mag bi nga xam ne jóge fii fële ba jóge Ndakaaru ba fii. Aca kon waa Bawol gépp nga koy bàyyi xel jamono toll nii. Aca kon dañuy doxal nuyoo rek daal di ñëw ak sekk yéen ci li nga xamante ne moo di invitation bi nga xam ne indi na ko si rajo bi. Mu doon ku baax, doon jàngkat boo xamante ne jaral na lu nekk mu jóge Dakar ba fii. Kon Baye Sall dañuy daal def nii rek xuus ma daal di nuyoo ñëwaat, bu ko defee noonu mën a jàmm sant dugg si émission bi spécial. Acca nan dox.
Xew mi yow yaa ka jagoo lépp yow jàmm ji mbégte mi lañu dëkkee, murit xol ba tey neex faw ba àjjana. Jàmm ji mbégte mi. Jàmm ji mbégte mi.
Sër am di mbaay borom la fay baax, maa ngi lay siyaar.
Murit xol ba tey neex faw.
Waay jërëjëf, siyaar naa la borom ñaari pënu. Ate maa ngi lay kontaan bu baax a baax a baax. Ate waa tableau Ndiame Soxna Jaara Café, maa ngi lay siyaar.
Fagu gi.
Ate Cheikh Mbeng.
Beru gi.
Ana Amady.
Mbàkke yaa ñu tànn ci yow te
wala si dara raxuñu.
Jàmm ji mbégte mi waaw.
Ate walaay ndeysaan, nii rek lay demee.
E waay jàmm ñi yeewu.
Soto soto o bo vendredi ate le 18 juin 2025 de la 88.5 kaddu askan wi.
Yàlla ëpp.
Ci kaddu gi Khadim Ndiaye communicateur.
Ci leen.
Ate muy gën a naqar sa biir xol gi dugal bànneex.
Sang bi laa gën a wóoloo fa nu jëm, suturaam si bu ma wan fii laa jëm, bàyyi woo ma sago tey yaa ma musal, lori ma dul gis yow yaa ko ne cas, njariñ yi yéex ma ne fes jox ma ne mees, xewal yi daw man.
Ca 88 628 19 05 wala 88 628 81 08.
Jàmm ji, mbégte mi lañu dëkkee.
Aca waa Thiès, maa ngi kontaan bu baax a baax a baax. Aca Serigne Bouna moom Serigne Saliou.
Jàmm ji, mbégte mi. Jàmm ji, mbégte mi.
Jàmm ji, Aca soxna Fatou moom Serigne Fallou.
Murit xol.
Aca maa ngi lay kontaan bu baax a baax Touba Thiawén. Aca Modou Diop, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, borom Ndakaaru Ndiaye. Aca masu bu mag bi. Aca képp kuy tabax mbaa ngay raax, maa ngi lay siyaar.
Fagu gi, beru gi lañu teral.
Aca ministre mitali.
Ñu tànn ci
Ministre bu ay.
Jàmm ji,
Aca borom kanka yëri. Aca ku nekk ci place damuy toll nii. Aca ubbi ndeysaan di ma bàyyi xel, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax.
Man duma.
Aca kontaan ci yow bu baax a baax, am mbégte ci yow, ñaan la suñu borom defal la tawfiix bu baax a baax a baax.
Waaye jàmm ñi yeewu.
Aca noonu lay siyaare jaaykatu ndekki. Aca soxna Kumba Fall, maa ngi lay siyaare bu baax, sama auditeur ba. Ana Baye Thier Faye.
Ëpp ma yërmandem ci.
Aca noonu lay siyaare Ñaga Faye.
Junju.
Aca borom boulangerie. Aca Sekk mburu, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Aca Fay biram penda waa dan. Aca yow koo joxul mburu ndekki sama waa ji.
Suturaam si bu ma wan fii laa jëm. Bàyyi woo ma sago tey yaa ma musal. Lori ma dul gis yow yaa ko ne cas. Njariñ yi yéex ne fes jox ma ne mees. Xewal yi taw man woon jot nga ñu dil. Tawat yooyee nga muccal yaa nu wéral. Xew mi yow yaa lépp yow jàmm ji, mbégte mi lañu dikkee.
Walaay ndeysaan.
Murit xol ba tey neex faw ba àjjana.
Aca walaay ndeysaan, nii rek lay demee.
Mbégte mi. Jàmm ji.
Aca fer balaay, aca Alaaji Jaañ, maa ngi lay siyaare bu baax, ana Mor Mbay.
Murit xol ba tey.
Aca Mbàkke Tuuba yi, Cheikh Mara, maa ngi lay siyaar, ana Cheikh. Cheikh ana Mbay. Aca maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax.
Fagu gi, beru gi lañu teral.
Aca Baye Alaaji Saw, maa ngi lay siyaar.
Te kenn raxul.
Aca Baye Soxna Maawa, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, ana soxna Ami Saw.
Waaw.
Acca jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati, amati mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Comme nii rek nan ko doon defee vendredi gu jot atam ñu ànd ak yéen ak ambiance. Tey jii nag ñu ànd ak sama xarit, ànd ak suñu waa ji nga xamante moo ngi jóge fii ba Dakar, doon ku baax, di ko ziyaare bu baax a baax a baax, Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Di la kontaane bu baax a baax, ñaan la suñu borom defal tawfeex bu baax a baax. Ah Saliou, loolu mu doon?
Lii mooy café Touba.
Ay waay Samba, est-ce que café Touba ak café Dakar bokk nañu wala?
Déedéet.
Bokkuñ.
Bokkuñu de. Café Touba kay sëñ bi yemut ak dara ndeysaan.
Bokkuñ na mi de.
Déedéet, bokkuñu leen.
Ah kon xaaral ma laal benn kaas man tamit.
Waaw, baax na jë.
Ah kii daal xam naa ne baax na suba teel gi rek, xam naa ne.
Waaw, kii kay tarkaal la, kii kay sëñ bi.
Waaw.
Fa tabaarakallaa, café Touba moom sëñ bi lépp a ngi ci.
Tarkal la de.
Macha Allah.
Loo ci ñaan mën naa fajee soxla, dégg naa de.
Maanaam mboolem soxla lu su ne àdduna ak lépp.
Aha.
Café gii mën na kaa faj.
Bii nii nii nii, café Touba gi nii.
Gii mboolem soxla su nit am ci àddina. Café Touba gi mën na ko saafara.
Ah kon yàlla nu yàlla fajal suñu aajo.
Amin barke xasida yi, amin.
Tarkal la. Ah Khady Thiam, café ti nga de, café ti nga de. Lii nga defati daal man moom xam naa ne sedd na sama xol daal, sedd na sama xol lool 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 daal. Yal na suñu borom gën naa dëgëral ci barke Serigne Touba. Ay ca amati mbégte bu baax a baax teew si rajo Baol Média FM 88.5, kaddu askan wi. Nee naa la nii rek la, ñun nii rek lañ koy defee. Acca kon balaa may def ñenn damay doxe fexe def nii, jox leen bayre bi nga xamante ne moo gën, bi nga xamante ne ngeen ànd ak moom ci màggalu Touba gi nga xamante ne saa bu ngi ànd ak Baol Média FM 88.5 du ngeen ko rëccu, te seen mbir lépp day gën a dox ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Da ngay jël lii 77 177 43 70 wala 77 177 43 70, wala ma bamtuwaat la ko rek, ah 77 177 43 70. Jëlal tigo ba bu la neexee, Bu la neexee mu gën a yomb ci yow itam, 76 496 17 77, 76 496 17 77, 77 177 43 70 wala 76 496 17 77. Nee naa la numéro yu baax yaa ngi nii, nga ànd ak rajo Baol Média FM 88.5 ci li nga xamante ne mooy publicité yu am solo yoo xamante ne yu doy waar yu ànd ak yow ci màggalu Tuubaa, yombala si lépp loo xamante ne da ngay jaay màdd sax bëgg mu siiw sax, moom mën naa ànd ak yow. Gejj sax boo koy jaay bëgg mu siiw, ñëpp dawal seen jëm si yow, nga bëgg mu gaaw a jeex, dugal si rajo Baol Média FM 88.5, nga jël numéro yooyu woo leen àdd rek, nga fekk suñu ndaw ya ñoom itam te dagal la jox la café Touba, nga daal di naan, ñu waxtaan ak yow li nga xamee mu la fi indi képp. Rajo Baol Média FM àddina bi moo ko ànd ak yéen. Aco kon nii rek lay doon. Acco kon bu ko defee rek, Sëñ Saliou na jox la nga daay nuyoo. Bu ko defee nga nuyoo gaa yi nga xamante ni jamono toll nii actuellement ñu ngi lay bàyyi xel jamono toll nii, waa biir réew, waa bitim réew, rawat na waa Italia, waa Canada itam jamono toll nii sax ñoo ngi lay bàyyi xel, waa Mauritanie itam, waa Ndakaaru Njaay ñoo ngi lay bàyyi xel fa nga jógee nii actuellement. Acco kon bu ko defee rek nga nuyoo gaa yi, bu ko defee ñu daal di xuus si waxtaan wi.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Xaadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mboolem jullit yi nekk ci àddina bi yëpp, di ziare Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général, te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, bàkk sëñ Tuubaa, ba naa lim yéenee liggéeyal maamam sëñ Tuubaa mu ànd ko mboolem murit yëpp. Waaye noonu la ñuy ñaanal sëñ Amdi Xadi mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom tam sunu borom kàttanal ko ba lim yéene liggéeyal maamam Cheikh Ibrahima Fall mu def ko ni mu ko bëggee. Di nuyu mboolem ummu islam bi yëpp, rawatina ñin bokkal sëñ Tuubaa muy jànkatu xasaayid yi nga xam ne ñoom lañ ñu àndal liggéey bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Di nuyu waa rajo bi yëpp nag, surtout yow sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziar te di la ñaanal jàmm ak tawfeex.
Jërëjëf.
Di wax ne liggéey bi macha Allah am na solo lool, ndax yéen bokk ngeen ci ñi nga xam ne dina tax mboolem jànkatu xasaayid ñu xam ko. Waaye di nuyu sëñ Mor Diop mi nga xam ne lii lépp si moom la jaar.
Dëgg la.
Di sama waaye di sama xarit, ñu bokk nekk si Ndakaaru, nga xam ne lu mu am rek ndeysaan dama koy daal di yëgal.
Dëgg la de.
Ngir bëgg gum ñu bëgg, moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu waa daayira Xidmatul Xadim bu Touba Wakaam ak waa daayira Xidmatul Xadim bu Dakar Medina Rayba. Ñu ngi leen nuyu baax ak soppee maam Sey Ibrahima Fall. Sëñ Pam ñu ngi nekk jawriñ ji. Di nuyu waa Waxal Jàmm gi yëpp.
Dëgg la.
Muy daayira Nooru Daare ni ak mboolem sama awkat yi nga xam ne bëgg nañoo ñëw ndeysaan te am xew-xew bam ban dem ci.
Ban xew-xew la?
Waaw, sama benn waaye sëñ Bass Samb la waajuram wàññeeku.
Sëriñ Bass Samb.
Dëkk Coogeem, waaw, ñu ngi koy ñaanal suñu borom xare ko aljanna.
Kooku lu mu jotee ak maanaam kii bi sa kii wala lu mu jotee sa kuréel bi?
Non, moom dafa bokk ci ñi nga xam ne ndeysaan da cee doon jàmbaar lool ndeysaan.
Ah, ci ñi lay awu ci la bokk.
Waaw, moom jànkatu xasaayit la, waaye dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo doon jàmbaar lool. Waaw, di nuyu sëñ Ousmane Ngom Wakaam moom tam nga xam ne day kenn ci ñun. Ak sëñ Majju Njaay, sëñ Fallu, ñëpp rek. Waaw, ñi ngi nuyu daal mboolem kuy dégg rajo bi te di ko bégg daal, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax te di la ñaanal saa borom kàttanal la. Ba leen yéene liggéey yëpp ñu ànd ko ak ñoom bàkk sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Acca kon 88.5 kaddu askan wi, rajo Baol Média FM 88.5, 11h32 daan nay jot na ànd ak suñu invité tey jii di vendredi le 18 juin 2025 ci rajo Baol Média FM 88.5. Nee naa la nu ànd ak suñu jàngkat bi nga xamante daa jóge fële Ndakaaru ñëw ba fii ngir lii nga xam ne Serigne Touba képp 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 nag mooy ñor. Serigne Saliou tey su ma doon wax Serigne Saliou, kan muy dëgg-dëgg Serigne Saliou? Serigne Saliou Fall doon jàngkat boo xamante ne réew mi yëpp ñëpp xam na ko. Su ma doon laaj Serigne Saliou fi mu njëkkee ma dama mooy dëgg-dëgg Serigne Saliou mooy kan?
Waaw kay sëñ Xaadim, jërëjëf. Dëgg-dëgg yi sëñ Saliou Fall moom, maanaam sëñ Saliou Fall benn donga la boo xam ne rek daa jóg jël yitteem yëpp def ko ci liggéeyal Serigne Touba, jaarale ko ci xasaay yi.
Acca kon 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08 wala 88 628 19 05. Acca kon noonu rek lay demee rek, nu ànd ak Serigne Saliou Fall, jànkatu xasida bu mag bi. Acca kon Serigne Saliou, dama lay ñamal li rek daal di ñëw xool.
Te ngor ga ca fit wa.
Ahmadu Bamba yaa
Te ngor ga ca fit wa.
Ahmadu Bamba
Te ngor ga ca fit wa.
Ahmadu Bamba yaa
Serigne Saliou, kii ku mu doon?
Kii daa mel ni ndongo bu xew bi toog fii la, daa mel ni Sëñ Saliou.
Waa léegi man suñu dem man kii ku mu doon? Man de ma xool kii de benn waaye moom ma ko envoyé, waaye nag ah soo bi neex na de, Sëñ Saliou. Acca kon nu dem 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 ci rajo Baol Média FM 88.5, nu ànd ak suñu invité Serigne Saliou Fall, jànkatu xasida mag bi jógee fële fii ba Ndakaaru. Wax dëgg Yàlla doon koo xamante ne tey jii Serigne Saliou, tey sa affaire bi, sa mbir mi ni mu demee nii, man daa wéet daa moom doy na waar daal, doy na waar daal. Mais lii moom xëy na boo paree xanaa da ngay jaaree foofu de xanaa.
Ah moom kay tarkaal la affaire bi kay sëñ bi. Buñ paree xam naa dañuy jaare fi rek, yaa am gën a xam.
Jaaree foofu rek dem kii.
Waaw, moom kay tarkaal la.
Acca kon nan dem, kan muy dëgg dëgg Serigne Saliou?
Comme ni ma la ko waxee léegi rek. Benn donga boo xam ne daal daa jóg ngir liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasaayid yi. Kooku mooy sëñ Saliou Fall, doon na koo xam ne ñëpp la yéene jàmm.
Dëgg la.
Muy ñi nga xam ne moom la seqal liggéey bi muy xasaayid yi. Amuñu ci benn xaar ma Yàlla benn ab jàngkat. Maanaam boo gisee sëñ Saliou Fall comme ni muy comporté ko ak ni mu mel. Maanaam jàppal ne mooy nit koo xamante ne bi yéenewut kenn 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 lu bon. Ñëpp la yéene jàmm.
Dëgg la.
Maanaam dëgg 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 sëñ Saliou Fall bu ma la ko doon xañ na doo mën a xam li ma la bëgg a wax.
Dëgg la.
Waaye képp ku suñu boroom dogal nga di ab jullit ak leneen loo mën a doon sax, sëñ Saliou Fall yéenewu la lenn lenn lu dul jàmm.
Dëgg la de.
Waaw, kooku daal laa xam ne moom mooy Serigne Saliou Fall ci liñ ci mën a wax.
Acca jërëjëf, kon yéen a ngi koy dégg noonu, muy dëgg-dëgg Serigne Saliou nga xamante ne tey jii moo ngi ci xasida yi. Waaye bëgg ci ak dox ci la ciy def ci Serigne Touba. Waaye amul yite yu dul Serigne Touba rek, nga xamante ne jamono yu toll ni moom ci xasida rek la yem. Baye Sall, tey su may wax Serigne Saliou moom ci xasida rek la yem.
Waaw, sëñ Saliou nag day jàng xasida waaye dangaa boole liggéey.
Baye Saliou lu muy liggéey?
Baye Saliou moom day commerce, jënd ak jaay lay liggéey.
Day commerce wàllu jaxute ngay jaay wala tamaate xeet yooyu wala géej wala?
Wàllum ay matelas ak ngegenaay xeet yooyu lay liggéey.
Ah, loolu ngay liggéey.
Moom lay defar, waaw.
Commerce nga xam ne da ngay jël matelas yi yenu dem jaay wala?
Non, da ngay defar teg, maanaam boo amee commande rek nga daal di yóbbu.
Nga xam ne Sëñ Saliou moom mooy defar ngegenaayam bopp.
Moo koy defar ak matelas yi, waaw.
Ak matelas yi. Acca kon yow mi may déglu bëgg a tàbbi ci biir émission bi, 88 ngay def 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu dalal jànkatu xasida mu mag bi Serigne Saliou Fall. Serigne Saliou, da nga ñëw rek daal ubbee, boo ubbee lu neex rek, bu ko defee rek nu daal di may ko auditeurs yi nga xam ne ñoo ngi lay déglu, waaye rawatina soppe yi ak wëlëre am di jàmm yi. Acca kon 88 ngay def 628 19 05 wala 88 628 81 08. Acca kon Serigne Saliou, mosalal gaa yi nu dem.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. كما خاطبه من قال إن الله معنا. أحببت رب العالمين محل من والأمان وانغاد سكره الأمين لقلقني وجسدي. أحببت رب العالمين محل من والأمان وانغاد سكره الأمين لقلقني وجسدي. ناجيت سال أرسل لازم بالخب ما در النازم ولياك نبي لازم وسناني أن زادي. نبي توقد الأغاد قلبي أرى بالملتاخات ولم يكن للآخات في سفري وبلدي إلا يا خادمي سفر حين واخل ببي سفر مستغنيا عن النافر بجنده في خلدي لم ينخني مبارز وفي دورا ببارز إبليس لا يبارز جند الذي زل خيدي لم ينخني من يضارا أو من لقلبه مارات وليقاد في الغرر وربي ما لم يجادي الله كان بما يبخس لا لنس بما حادا والي حوتا بما هادا وغير رغدي هدية الله المهين زاخت لي خير اللهين واليوم بالله اليوهن من ساءه وفي عادي مدى لي الله البصر بجاي سيد البصر وليا يمن نزار لم أنه ما لم يفيدي حلماني لا الحالم مما يسع ومنه لوم وصباغيت لبالكولوم منزريفا بسفادي ناجيت ربي الكريم بكتب ليس داريم أنوارها وليارم أحمد خير سفدي الله رب العالمين زل على هادي الأمين في الملائكة المكملين عن روحنا وجسدي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waaw kay Serigne Saliou, loolu neex na lool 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 lool. Acca kon 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Yow mi nga xamee yaa may seetal en direct ci rajo Baol Média FM, xoolal da ngay def Baol Média TV 88.5, jàkkaarloo ko sant bu jekk bi nga xamante ne tey nag dañoo bologo, tey doonoo murite saadix barke Serigne Touba di vendredi ate Serigne Saliou ubbee bi am na solo. Kon dañuy def nii rek fes ne xuus Baye Sall lii di la dab wala yow moom da nga ko doon say baay wala doon ko say maam.
Waaw kay Sëñ Xaadim, jërëjëf. Waaw, lii nag mën na ne lu ñu dab la ci sunu dund.
Waaye fekkoo nag.
Waaye moom fekkuma kenn koo xam ne daal jàpp naa ne bokk nañu man ku daan jàng xasaay di ko yëkkati. Yàlla dafa dogal nag ñun suñu borom daa dogal bi ñuy jàng ñun arab lañ doon jàng.
Arab.
Waaw, xam nga suñu dëkk dafa am Al Azhar boo xam ne ci lañ doon jànge. Yàlla dogal biñ ciy jàng ba suñu borom dogal suñu njàng passé ko fa, ñu jàlle ñu ñëw Touba ndaam ci école yi suñu Murtala yi.
Yow kon arab Arab nga doon jàng wala kii da nga laal nga ci français wala?
Non, man arab rek laa doon jàng.
Laalu alxuraan sax laalu?
Alxuraan ak arab ji leen doon boole.
Ah, moo ngi doon boole. Nga xam ne boo jàngee lii.
Boo jàngee lii, bu biyee nga jàng lii, noonu lañ ko doon boole. Xam nga arab moom njàngam dafa xaw a yéex ndax matière par matière la lay
Si si waaw. Am nga si diplôme def na?
Dootuma jee am diplôme nag, ndax man daanaka bi ma jàngee ba àgg sadis ci laa bàyyi daal di dem Dakar.
Ba sa lu waral nga bàyyi jàng mi?
Xam nga tamit maanaam xelum gone ak gone yenn saay bu nekkee ci ab dëkk, ñi nga xam ne ñoom la moroomandool dem Ndakaaru di ñëw, ni ñuy comporté wu rek affaire bopp xaw maa jaaxal lool. Te daanaka njàng dafa xaw a métti, boo ci nekkee yu bëri da nga koy bëgg mais doo ko mën a kii.
Waaye appliqué nga si, ah, dañ si appliqué dara wala est-ce que appliqué nga si dara?
Njàng moom maanaam bu ma la waxee dëgg, jamono jii nii nii ñi ñu toll, maanaam xasida yi ma mën a jàng yëpp yëpp ci njàngam arab moom laa ko may, ndax man kenn mësuma dalal naa ma jàngal xasida gi nangam, dama tëb tëb rek per ijj ba mën a jàng xasida gu ma tiim daal di lay jàng. Loolu laa xam ne njàng mi ci lim gën a def ci man loolu ci la bokk.
Acca kon loolu mbiru Serigne Touba la. Acca kon 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ci kaddu gi Khadim Ndiaye communicateur, ma dalal Serigne Saliou Fall jógee ba Baye Sall. Fa jógee nga ne Wakaam nga jógee de wala?
Maa ngi jógee Medina.
Medina.
Medina laa jógee.
Acca Medina, kon waa Medina jamuy toll nii seen doom ak gii. Acca kon ni jàkkaarloo ko yéen en direct, ngeen seetaan ko, mën koo seetaan en direct, buy wax ak yéen ngeen koy dégg. Acca kon Baye Saliou, yaa ngi ci njàng mi?
Maa ngi ci njàng mi, waaw.
Mais actuellement booba da nga cëppeelu ko gis sa morom yi am nu ñuy doxee, nga cëppeelu dem.
Waaw, gis gars yi am lu ñuy comporté wu rek, man ma daal di ne ah, man daal naa bàyyi njàng. Mais nag bi ma bàyyee njàng mi, su ma tëb dem Ndakaaru, dama jaar Njaareem, doon fa commerce, di fa jaay ay xeeti bool ak ci ne kaas ak yu mel noonu.
Baye Sall, sa baay mooy dugal si njàng mi xanaa?
Waaw, man nag sama baay avant may jot a xam bay jugg ci njàng yooyu moom fekk na mu nelaw.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Waaw, waaye sama mag moo ma ci dugaloon.
Sa mag mu góor wala jigéen?
Sama mag bu góor bu ñuy wax Sidi Marème Ndiaye moo ma ci dugaloon.
Nga xaye ci moom nga topp?
Non, moom topp ma ci moom man maay sama caatum yaay.
Acca kon siyaar leen jamono toll nii nu ngi lay bàyyi xel.
Nga maa ngi nuyu waa waxal jàmm gi yëpp. Di ko dalee ci Baye Moustapha Ndiaye mi nga xam ne mooy borom dëkk ba, ñu ngi koy nuyu baax. Di nuyu suñu mag yi fa nekk ak suñu yaay, di nuyu sama yaay soxna Anta Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ba mu fekk njariñ lépp, barke Sëriñ Tuubaa. Waaye suñu xarit, maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal fu may dalloo ci Ndakaaru. Ñoom ñu ay jànkati xasaay.
Dëgg la.
Muy Serigne Mor Diaw.
Serigne Mor Diaw.
Sëñ Moustapha Samb ak sëñ Abibou Diop, sëñ Ale Ndiaye. Ak sëñ Moustapha Ndiaye nga xam ne moom kuréelug Serigne Saliou Ndiaye gi daanaka moom lu jëpp moo koy jiite ak sëñ Ibrahima. Maanaam ñooñ lépp lu may def te ànduñu ci, daanaka affaire bi day xaw a nu mu dem.
Sooxe daal.
Waaw, waaye ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ndax ñoom dañoo doon ñoo xam ne ci kuréel gi dañ ciy ñenn. Wallaay ndeysaan, li ma ciy gën a kii ba ma gën a bëgg njàng mi sax ñoom ñoo tax.
Ngir.
Waaw, ndax man su ma jàngaan ba pare, bu fa nit ñi nekk naan njàng mi neex na ak nangam na, man damay jàpp ne damay caaxaan rek di jàll, loolu laa daan foog.
Ah.
Wallaay ndeysaan, waaye ñoom ñoo ma ci gën a xiirtal ba nga xam ne maam njàng mi ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Wallaay ndeysaan, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, suñu borom kàttanal leen, defal leen tawfeex. Ba leen yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasaay di suñu borom jàppandal ko.
Dëgg, amin.
Waaye di nuyu waa pàkk bi nga xam ne falaay liggéey itam. Nga xam ne ku ci mel ni sëñ Mor Fall nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Ak soxna Anta Seen ahlu café, ñu ngi koy saar baax a baax a baax. Ak ñi nga xam ne ñëpp daal ñoo ne ca pàkk ba di ñu bàyyi xel jamono ji, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Di nuyu waa diwaanu Wakaam gi yëpp nag, bàyyiwul kenn.
Dëgg la.
Sëñ Xaadim ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Moom day sun mag ci liggéey bi. Di nuyu sama soxna, soxna Faat Fay, madame Fall, ñu ngi koy ziar baax. Ak mboolem waa parcelle gépp ñu ngi leen nuyu te di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex.
Amin, barke Serigne Touba.
Soxna Farma bopp si kurula ndeysaan, di soxna su jàmbaare ci si kër si ndeysaan.
Ah.
Wallaay ndeysaan, maa ngi koy ziar bu baax te di ko ñaanal suñu borom yëkkati ko moom tam.
Amin, barke Serigne Touba.
Barkeb Serigne Touba. Jërëjëf.
Waaw, kon yow Saliou, tey ji su ma déggee kon ba ngay daanaka ba ngay door si njàng mi fekk nga sa waajur làqu.
Waaw, fekk naa sama waajur góor làqu, waaw. Ndax man sama waajur bi muy làqu daanaka boobu ab tuutànk la, xaw ma ci lu bëri.
Léegi yow booba ak noo réagir nga xam ne sa waajur làqu na, nga dugg si loo xamante ne njàng mi ak ëllëg sa ëllëg nga xam ne ëllëg ngi ñëw, yow fu mu ne nii yow yaay dem boo mënul sa bopp dara ngir nu kii la day xaw a métti quoi. Noo réagir yow booba?
Maanaam sama waajur bi muy làqu ma xam ne man commencé naa di jàng. Maanaam dinaa ko xalaat, waaye tamit benn affaire dafa am ndax Nit ku nekk li ngay ñaan sa doom màgg ba dugg ci lu baax, nga xam ne boo jiitu jéeg boo jiitu jur ci yem da lay fàttaliku di la bàyyi xel.
Di la ñaan la.
Waaw, man fi mu ne saa bu ma téye ak weñ di jàng nii, ba ni may pare man sama xel du jóg sama waajur góor.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, di ko ñaanal bu baax suñu borom xare ko aljanna ak mbooleem ñoom fa fekk.
Amiin.
Ndax bu may jàng si de sax ba ñaan ñi nga xam ne xamal nañ sama waajur. Dan naa ma lii de sa waajur bu ko fekkoon xelam dina ci sedd lool, ndax moom lii rek la bëggoon.
Ndeysaan, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Yow mi may déglu ci 88.5, jotaay bi nga bëgg si dugg, aca noonu rek ngay def, aca de la 88.5. Yow mi ma bàyyi xel foofu ca YouTube ba Baol Média TV 88.5, da ngay def 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Noonu lay ñaanal sama sëriñ ba, sama xarit soxna Bali Muntaxa, suñu borom guddal aw fanam te wéral ko bu baax a baax a baax a baax ci barke Sëriñ Touba Mbakke bala si buri maram. Di ziyaaral suñu xarit ba, suñu sëriñ ba moom tamit borom Ndindi, sëriñ Abdou Karim borom Makaarimal Axlaaq, di ñaan suñu borom guddal aw fanam. Màggal gi xam naa ne incha allahu rabbi bu desee tuuti ay fan rek incha allah, xam naa moom kenn du ma gisati, xam naa këram rek laay yëndoo ko fanaan xeet yooyu. Kooku sama xarit la, di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ko. Baay Abdou Karim, nga yàgg a faj aajo jaam ñi ci barke Serigne Touba. Waaye Mbàkke da ngay faj aajo jaam ñi ci sa poos, waaye ci sa xel ak ci sa man-man ak ci sa doole. Yàlla na suñu borom gën laa dëgëral ci barke Serigne Touba Mbàkke. Serigne Saliou, booba yow yaa ngi doon tuut tànk, waaye fàtt est-ce que boobu sa waajur fekkante nga ak moom fi wala dangaa fekk maa mu est-ce que boobu ràññee nga daal bu baax a baax ci moom?
Maanaam sama waajur am na lu ma ci fekk lu ndaw, waaye booba xale laa, xam nga xale am na yoo xam ne du ko fàtte. Mais as tuut rek laa mën a fàttaliku ci moom.
Acca kooku rëcc na. 88 ngay def, acca ma jël ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah waay Samba, jërëjëf. Acca kon mu ne mes boo mi jaay daal des ak programme. Acca asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ah acca mu ne fes Baol Média des ak programme am. Acca kon nii rek a Baye Sall. Acca kon da nga def 88 628 acca 19 05 wala 88 628 81 08. Acca Serigne Saliou.
Li ma fàttaliku ci moom bariwul, maanaam booba tuut tànk laa. Xam naa li ma ciy fàttaliku tuuti lay doon loo xam ne.
Ndeysaan.
Maanaam comme dama ko daan gis nii rek, comme buñ toogee ci néeg bi nii, man ma koy gis nii nii nii. Mais mënuma ciy fàttaliku lu bëree bëree bëri. Mais nag moom bi mu wàccee, ki nga xamante ne bii moo continué jël loxoom dugal ko ci ñun, muy ki ma la wax léegi sunu mag jooju muy Sidi Ndiaye. Maanaam sama njàng lépp mooma.
Ndeysaan.
Fu ma àgg rek mooma. Mooma commencé di ma fayal safu awal ba saani ba saalis raabix ba xaamis ba saadis. Lu ma sol moo koy jënd. Bëggut ma ñàkk dara, bëggut ñu manqué dara. Wallaay ndeysaan, sonn ci ñun lool. Ba nga xam ne maanaam fi ñu suñu waajur war na féete, moom moo ñu fa féete. Moom itam suñu borom dafa dogal mu jiitu ji.
Moom.
Waaw, moom Sidi moomu nga xam ne.
Sa mag la woon de xanaa?
Waaw, sama mag la, lépp loo xam ne nii moo nekk ci Maanaam sama waajuru góor ak waajuram moom ay doom ndey la, ñoo bokk yaay.
ñun. Sa taaw waajur.
Moom lépp lu ne ci ñun moo ko def ci ñun. Moo ñu yar, moo ñu dugal arab bi ban man lii ñu man.
Dëgg la.
Bàkk Sëñ Tuubaa, ñu ngi koy ñaan moom tam suñu borom xaare ko aljana ak mboolem ñam fa fekk.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Bàkk Sëñ Tuubaa xasida yi.
Amiin barke Sëñ Tuubaa. Kon yow booba dangaa cëppeelu, kon su ma déggee li nga wax, gis say morom rek di kii, yow nga bàyyi sànni say téere, cëppeelu dem kër ga ne yaay daa man moom nangam nangam.
Ma daal di Waaye nag bi ma defee loolu ma ba nga xam ne maa ngi ci liggéey bi.
Bisimilah. Asalaamaaleykum. Ah waay ah. Acca kon 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Acca Serigne Saliou nu dem.
Bi nga xam ne cëppalu naa ci njàng mi it, teewut man damaa jël xasida yi rek def ko muy sama bëgg-bëgg, ndax man kuréel laa njëkkee.
Ah salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, maa ngi lay ziar.
Ñu delloo ziar baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm waaw.
Alhamdulilah.
Waaw, ci Sëñ Saliou Fall moom laay ziar baax.
Acca yow foo mooy wooyee ak tur wi nan la?
Mut Diop Baye Fall Sikurula.
Sëñ Mut Diop Baye Fall Sikurula.
Sëñ Modou Diop Baye Fall Sikurula.
Ndakaaru.
Waaw.
A fan a Ndakaaru Njaay.
Ndakaaru Njaay waaw.
Acca kon Serigne Saliou moo ngi lay dégg.
Sëñ Saliou Fall maa ngi lay ziar bu baax.
Sëñ Mut Diop Sikurula, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, di am mbégte ak kontaante bu baax ci dalal bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, mu mel ni tey daal suñu xol sedd na lool, wóor na Maam Seera Fall. Waaw, di ñaanal waa plateau bi ak ñooñu la dalal ñëpp. Suñu borom yokk seeni xewal ba mébét bi mébét ci rajo beeg yooyu. Suñu borom defal leen ci lu koy seen jàpp.
Amin, barke Serigne Saliou, amin, amin.
Waaw, wax dëggante Yàlla dalal nga koo xamante ni de.
Ah.
Waaw, ku mën a jàng, wóor na Sëriñ Tuubaa.
Ah, looy wax ni?
Wóor na Maam Seera Fall.
Yow lan moo la gën a màgg si am njàngam?
D'accord naa ku ko njëkk ci njàng de, waaye ku ko dàq jàng de, wóor na Sëriñ Tuubaa nangoo guma ko moom.
Nangoo goo ko fi jamono fi mu toll nii?
Wóor na Maam Seera Fall.
Est-ce que mënta gën a mën a jàng Xaadim Kebe sax?
Ah, ñun de wax dëggante Yàlla mooy sunum Xaadim Kebe.
Ah.
Wóor na Maam Seera Fall.
Yow ak njàngam loo ci gën a jàngat, lan moo la ci gën a marqué yow?
Moom xam na moom li may daaneel ci njàngam.
Moom sëñ mu doom mi moom.
Eh waay Samba.
Moom Amar Souleymane ak kitaabu njàngu mag ñu yooyu rek moo koy daaneel.
Ah, moo koy daaneel.
Ak ko bëgg, ndeysaan.
Acca kon yow léegi yow dem la koy may ko ci kan ak kan nga ci siyaar?
Waaye di ci siyaar waa ahlu waxal jàmm yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, di leen ziar bu baax a baax, wax di wax ne wax dëggante Yàlla gaa yi toog fi yëpp am nañ mbégte.
Dëgg la, dëgg la.
Wóor na Maam Seera Fall, xam naa dugg bee xaw a jafe lool ndax man mii jëkk na maa jënd crédit ba mu kii.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ba mu jeex, waaye woon na Sëriñ Tuubaa ñu ngi toog nii di ko seetaan.
Walaay ndeysaan, ah, yéen a ngi may seetaan foofu.
Waaw, ñu ngi koy seetaan direct nii YouTube.
Acca kon mën naa neex.
Wóor na Maam Seera Fall, am nañ ci mbégte lool lool.
Ndeysaan, bég nañ sëñ Modou Diop, bég nañ de, yow da ngay kenn ci ñun.
Noo ngi koy ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Muntaxa. Maanaam fi jàngkat yu mag yi egg, Yàlla na ko paase. Barke Alxuraan.
Amiin, amiin, barke Sëriñ Tuubaa.
Amin, amin.
Wóor na Maam Seera Fall.
Amiin, barke Sëriñ
ko lool lool lool, te li ñuy wax nii wóor na Cheikh Ibrahima mi ni gëm.
Sëñ Xaadim moom mii di woote nii.
Aha.
Maanaam eeru mbay sale bi kenn mënu ko ci.
Eeru mbay sale, ah, kon sikru laa la.
Moom mii.
Aha.
Laa ilaaha illa, kenn mënu ko ci, wóor na Sëriñ Tuubaa.
Ah, sëñ Mo Diop.
Waaw.
Waaye bégal ko yow tamit.
De moom bu toogee foofu rek ñun daa mel ni sëñ bi.
Ah.
Suñu xol day sedd ba duñ mën a wax leen leen leen, wóor na Maam Seera Fall.
Kon kay alhamdulilah, alhamdulilah, ah waa baax na.
Waaw, yëg-yëg la ci ñun daal maanaam.
Ah, alhamdulilah, kon jërëjëf, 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 jërëjëf.
Wóor na Maam Seera Fall.
Jërëjëf, kontaan nañ, bëgg nañ.
Waaw, am nañ mbégte lool.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla yokk xewal.
Amiin, barke Serigne Touba.
Amin, amin.
Barke Alxuraan.
Jërëjëf Cheikh Modou Diop.
Luñ bëgg ci xasidaay Sëriñ Tuubaa yi daal, yàlla na ko Sëriñ Muntaxa defal lu koy njortoom, barke Sëriñ Basiiru Mbàkke.
Amiin Njaay, amiin Njaay, amiin Njaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf, kontaan nañ lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Kii ku mu doon?
Sëñ Modou Diop moo ñoo bokk fu ni yaxantoo ci Ndakaaru. Xam naa waa pàkk ba ñëpp boo demoon ñi ngi toog di seetaan kii bi, wóor na Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ndax bi may ñëw rek ñi ngi may laaj fréquence bi nu muy demee ak affaire yi nangam nangam, may leen bu ma demee dinaa leen ko envoyé. Xam naa dañoo toog rek gis kii bi commencé.
Dëgg la de.
Wax dëgg Yàlla boo demoon ñoom ñëpp ña nga toog di ñu bàyyi xel. Sëñ Modou Diop, waaw, ñoo bokkoon benn dëkk. Waxal jàmm.
Waxal jàmm.
Wallaay ndeysaan, muy sun mag yoo xam ne mook sun mag ji may wax fii léegi ñooy ànd guddeeg bëccëg.
Ndeysaan.
Di ku baax ku ñu bëgg koo xam ne maanaam sunum njàng da koy bëggee. Moom mii Baye Fall dëgg la, eeru mbay sali bi ma leen wax léegi nit mënu ko ci, nit mënu ko ci kenn. Ak Serigne Saay jàmbaar lañ.
Ndeysaan tey.
Moom suñ muddoo suñ muddoo, yàlla na Yàlla defal tawfeex barki xasaayid yi.
Jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Acca kon 88 628 19 05, Serigne Saliou borom tawfeex, jërëjëf. Ma lay siyaar bu baax Mara tawfeex, di la kontaane bu baax a baax borom tawfeex Buso, di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Defal vidéo bu ama am solo, daanu nag daa dafa daanu, defal vidéo bu ama am solo. Jërëjëf Serigne Saliou borom tawfeex.
Ndeysaan.
Di la kontaan ñaan suñu borom guddal saw fan te wér la bu baax a baax ci barke Serigne Touba. Nee na actuellement nii maa ngi seetaan, maa ngi koy seetaan nii. Waa Serigne Bada Fall, maa ngi lay ziar yow tamit bu baax a baax a baax a baax. Serigne Bada Fall Mbawar, maa lay ziare bu baax, di la kontaane Fall yaaram, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Jamono toll nii nag, yow mi may seetaan mën nga def 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Serigne Saliou, njàng mi mu doon loo xamante ne programme yi des fois mu def nii, des fois bari na, mais am na yoo xamante ne yu si bëri bëri ay barkeelu la. Serigne Saliou, nga nekkoon si njàng mi, jékki-jékki Yàlla dogal nga nekk si njàng, mais tamit bi mu la dabee si saa da nga doon dem ci xew yi, des fois nga jéggum am njàng rek tëdd ba mu yàgg rek nga jéggum njàng daal fay dem, wala boobu da nga ànd ak kuréel, wala da nga amoon sa kuréel bopp boo xamante ne, wala nga gisoon kuréel goo xamante yow leeral na tey jii bëgg nga bëgg xasida yi tax na yow nga dem di fa répété jéeg yooyu.
Maanaam njàng mi kuréel gi nga xam ne moo nekk suñu biir dëkk ci dëkk bi. Xam nga man dama daan kuréel.
Léegi Kuréelu xasaayid, maanaam isbu.
Kuréel, kuréel, kuréel. Ah, isbu yi.
Isbu yi, waaw.
Di jàng ak bopp Tuura yooyu.
Voilà, yooyu leen daan def. Bu ñu paree nag, man damay jël digg bi toog, gaa yi wër ma nii, ma commencé.
Nga xam ne ba nga kuréele ba pare.
Bu ma kuréelee ba pare, waaw, laay jël sama fit nag, toog ci digg bi di jàng.
Ay, bu nga reeree ba pare dem penc ma, affaire yooyu.
Voilà, am ci fit lool nag, maanaam bëgg gi ak ni ma ci amee aw fit. Tax na ba maanaam bu may jàng, maanaam du ma ci tiit dara, damay jàng rek.
Baye Sall, yooyu ñaar yan année la?
Loolu diggante 2010, 11, 12, diggante yooyu yàggut dara.
Kon ba ngay fël, yaakaar naa ne ay ba est-ce que ba nga fëlee kon yàgg na, Baye Sall?
Yàggut lool lool de. Man daanaka sama njàng fi mu gën a doore daanaka. 12, 11 yooyu ma la wax noonu, boo ko rombee. Xam naa ay 2018, 2019, sama njàng foofu la gën a doore de.
Fa la gën a doore.
Fa lay gën a doore, waaw.
Mais yow njort nga
Dari nag suñu borom moo dogal ne nit man nga cay nekk suba sax wala nga nekk ci démb. Waaye bëgg gi ak yitte ji nga ko jox dina tax suñu borom dina la ci jox benn cër boo xam ne nii, maanaam yow dalay xaw a jaaxal sax. Wallaay ndeysaan, waaye ñun njàng mi yàgguñu ci yàgg googu.
Kon yow su ma déggee kon ay 2010 yooyu jàpp 2011. Moom nga njëkk a maanaam seen kuréel boobu ban année la commencé, seen kuréel boobu nga xamante ne da nga doon ñëw kuréel su nga reeree ba pare ku nekk sol sa mbubb nga dem fa répété, bu jeexee ngeen demaat ba beneen yoon, affaire yooyu.
Kuréel googu moom yàgg na. Kuréel googu man damaa judd fekk ko fa.
Ah, kon cosaan la fa.
Cosaan la fa, damaa judd fekk ko fa.
Nga xam ne mag ñoo ko daan def.
Mag ñee ko daan def, dem ba ñun ñu koy Damaa judd fekk ko fa.
Xale yi di ko def. Nga xam yow bi nga fi njëkkee dem, yow fàttali nga ko bés boobu est-ce que?
Maanaam man suur bi ma njëkkee dem ci kuréel gi.
Waaw.
Waaw, maa ngi ci fàttaliku lu ndaw rek, ndax benn ngénte bu amoon waxal jàmm. Suur boobu bi ñu tuddee ba pare, man ak ku ñuy wax Sëñ Mbàkke Njaay lan njëkk a toog ci ak kuréel ne dañuy kuréel ñun.
Yéen ñaar képp.
Maanaam fekk mag ña ca kuréel ga, ñun ñaar ñoo ci doon ay gone.
Dugg seen biir daal.
Dugg seen biir, ci leen njëkk dugg seen biir di kuréel. Léegi Yàlla dogal, xam nga man nag dama xaw a yàgg sob. Ñu dem ba mu yàgg, ma ne ko Sëñ Njaay, mu naa ma ne ko xaaral ma wut basan, benn basan, ñu jël boo yëpp andi leen ci penku jàkk ji, lal basan bi, ñu fexee kuréel ñun gone yi ba xam nu muy demee. Léegi bi mu ñëwee, Yàlla dogal ñu woo gone yi. Loolu sax bisub altine la woon, bët set di talaata.
Ah, bésub altine la woon.
Bët set di talaata, ñu dajale ay 20 20 nangam nangam, dem marché bu ñuy wax marché Njaañ, weccu fa ay xasaayit.
Marché Njaañ man la di.
Marché Njaañ mi ngi nekk côté Laañaar.
Sama dëkk ba.
Waaw.
Ba sa sama cosaan nga wax de.
Ah.
Ba sa sama cosaan la de.
Waxal waay, fan ci?
Njaañ marché.
Njaañ marché googee nag lan weccee ko xasaayit yi.
Ah waaw koy, sama wax yaa ngi wax de, waxal.
Ñu ngi wecci woon xasaayit yi Mafaatihul Jinaan.
Ba sa sama cosaan nga wax de, sama cosaan dëgg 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 dëgg.
Nga xam ne man maay def bu ma jëlee ñaari bayit jëlal ko booy. Bu subaa nga ñëw tari, bu mokkee nga jàllaat ba Mafaatihul Jinaan bi jeex, ñu commencé kuréel na.
Nga xam ne boobu yaa nu jël booy ay leçon.
Waaw, maanaam waxal jàmm, buntu kër bu fa nekk, maanaam gone gu fa juddoo gu ne, man ca ña la jàng xasaayit ci laa bokk. Ñoom dañuy toog sax di ko wax.
Nga xam ne antal mu jiiri minal xaruuri.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne nga tee ñaari baytoo, bu subaa nga ñëwaat beneen.
Mbàkki xasida yi noonu lañ ko doon defee, di ko defee ba Yàlla dogal ñu dem ba di kuréel di génn. Des fois nit am ngénte sax woola, wala ndeysaan lu mel ni sarax nit woola ci nga dem kuréelal ko. Buñ kuréelal ba pare, man ma daal di jël rajas commencé. Léegi nag ñuy dem di dem di dem ba mu dégg Seexuna Mbaj. Eeram neex ma lool. Maa ngi fàttaliku seen sarax su amoon suñu dëkk.
Aca 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 de la rajo Baol Média FM 88.5, kaddu askan wi.
Waxal jàmm.
Aca ñu dalal tey Serigne Saliou Fall mi nga xamante ne tey di jànkatu xasida, jóge fii ba nekk fële Ndakaaru ci Madina. Aca kon waa Ndakaaru, aca kon ñoo ngi ni jaaxa janoog yéen jamono toll nii. Waa Italie nag dañu bàyyi xel, waa Mauritanie. Ata jaajëfal bu baax a baax Ababacar Mbaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax foofee ta Mauritanie, di ziare waa Gànnaar. Jaajëfal naa bu baax seen Modou Fall xasida, di la ziar jàmbaar Serigne Saliou, di la kontaane bu baax a baax a baax. Aca Mbaye Sarr, maa ngi lay ziar, di ziar Moustapha Gueye, Góor Ndiaye, maa leen di ziar bu baax a baax waa Mauritanie. Waaye waa Canada di jaajëfal bu baax a baax soxna Kine Cissé, Ababacar Cissé, maa ngi leen di ziar, jaajëfal leen bu baax a baax ci teewul ba ak bàyyi xel ga. Jaajëfal naa leen bu baax. Waa ñaari pënu, ziar naa leen, ziar naa Mbaye Diagne Faye, di ko kontaane bu baax seen am di mbaay borom léppay baax. Acca maa ngi lay ziar Cheikh Mbeng, jaajëfal naa bu baax a baax képp koo xamante yaa ngi bàyyi xel rajo Baol Média FM 88.5. Acca Sëñ Saliou, booba ngay dox Ba jamono ñëw.
Waaw, nga xam ne Buñ kuréelee ba bari rek ma toog jàng.
dëgg Seex.
Maanaam man ma dégg Seexuna Mbañ nag yaram neex ma. Ma ne gars yi kii de foog naa dinaa ko rey de. Yàlla dogal am benn maire bu gaañoon suñu dëkk, guddi gi doon ay jàng, gars yi kuréel ba pare ma jël rek micro bi aca boo Seexuna Mbañ yàqul ku luxumoo bu neex boobu la doon jàng.
Yow yàqulu ku luxumoo loolu yàggul di.
Yàggul dara, ma ñëw jàng ko, affaire bi xaw a yëngu, gars yi naa ma saa yi lii de boo ko toppee dina baax. Ma nekk ci nekk ci nekk ci ba mujj gi man.
Yow boobu nga yow est-ce que mën ngaa fàttaliku dëj ñaan googu mën nga ko fàttaliku nii?
Maanaam ñaan bi moom bis bi ak kii bi mënatuma xam ban bis la, mais ñaan googu man laa njëkkatee am micro di jàng.
Ñaan boobu nga njëkkatee am micro di
ci laa njëkkatee micro jàng ba pare roy Seexuna Mbaj.
Nga xam ne boobu loxo defoo dara yoxi yoxi woo naan.
Déedéet, te booba maanaam la ma soloon sax xaw naa yéeme lool, yëfi gone rek. Ci laa njëkk a toog nii téye micro jàng jàng ba pare gars yi commencé. Foofu nag laa jaaree xam ne lii maanaam kenn moomu ko. Maanaam góorgóorlu rek ak bëgg-bëgg ak gëm-gëm.
Wallaay ndeysaan.
Ma jaar foofu nag di jàng ba dem ba maanaam tundi wuñu wër yëpp, maanaam ku am safar sax man ngay wooye ma fanaane ko.
Lan?
Wallaay ndeysaan. Seexuna Mbañ mi nga xam ne moom lay roy bokk na ma ak moom ci ay programme boo xam ne damay jàng jox ko. Dem ba maanaam fu ne fu ne ñu la fay woo ngay jàngi. Loolu nag gëm-gëm la ak namm-nammub sëñ bi. Nga xam ne nit ki dari loo bëgg te gëm ko rek saa borom mën na la ci defal tawfeex.
Safar googu, ñaan googu bi nga ko njëkkee jàng. Bi nga ko jàngee pare fu la woot programme nga jàng ko?
Maanaam dëkk bu naan Yerwaay laa njëkk a jàngewaat. Yerwaay gi dëkkub Seex Musaa ak Yerwaay.
Waaw, Yerwaay.
Waaw, foofu laa njëkk jàngewaat.
Ba nga jàng ci ñaan googu ba jóge foofu. Ña ñëwoon sa ñaan googu noo dégg ni ngay jàngee mu neex leen wala?
Waaw, dañ koo dégg xam ne kii ku ko jàppale kat dina dem. Ñu fexe ba ma jàng foofu, foofu laa njëkk a jànge ab programme.
Dangaa dem waxaale ak ñoom wala dangaa dem rek ñu neexal la?
Xam nga Bawal comme ni mu demee. Dañ ne ñëpp ay mbokk lan. Te gars yi mën nañoo dégg sam njàng mu neex la ñu bëgg laa jàppale. Te am na ñoo xam ne boo ni teelee waxee ak ñoom daanaka day xaw a métti ci ñoom, yow mu xaw laa suufeel. Moo tax booba daaw ñu wax sax ne diw danga ñuy fay nii, da ngay ñun daal dañuy ñëw jàng, buñ jàngee bare yow lu soxal aadan boo ko yëkkatee jox na ko ñu dem. Xam nga loolu moom ab commencement la rek. Waaw, ñoom nag biñ demee ba ci biir ba xam ne kii kat fi mu ne nii Yàlla mi ngi dogal mi ngi am ay programme. Nan daa def ñëpp dañ kaa yokk. Nga xam ne dëkk ju bari léegi buñ la wooyee di la jàngal danaa la nu muy demee nga wax ni muy demee. Bu ko defee nga dem jàngal leen.
Kon booba kon yaakaar naa ne dëkku Cheikh Moustapha Guèye Yerwaay nga njëkk a jàngee programme. Da nga ko fanaane wala da ngaa dem rek barkeelu?
Maanaam dama ko jàng ba ay diggante 4 heures 5 heures affaire bi jeex. Ak
affaire ba jeex nga xamante yow yaa ko yow yaa Ba 4 heures nga tëj ko.
maa ko mujj, maa ko tëj daal.
Léegi nga jógewaat foofu amaat beneen programme.
Am naa beneen programme dëkk bu naan Koote. Maa ko fanaane ba bët set.
Waxal jàmm ak kër Yerwaay ak Ak Koote nga xam ñett foofu la dooree.
Koote. Waaw.
Ak Koote.
Jàpp Mbarasaan.
Koote la fa doon programme bi nu mu demee?
Koote safar la moom tam. Maa koy fanaane ba asamaan set. Ba jamono yi may wax ak yow.
Nga xam ne lépp ci at mi la.
Ci at mi la, waaw. Ñu jóge fa dëkk dem na dëkk bu làng Koote ñu ko Mbarasaan. Ma fanaane ko moom tam lu man 4 at safar. Sa maa ngi fàttaliku sax safar gi ma njëkk jàng Mbarasaan, bi may jàng Mbarasaan seen heure. Booba jëkk bi ma war na fanaane ñu ngi taxaw di ma xaar, mu ko wax Daaru Mbay dëkkab Sëñ Mor Maane.
Sëñ Mor Maane Mbay.
Waaw, nga xam ne bu ma pay rek foofu laa war a fanaane.
Sëñ Mor Maane Mbay moo tontu woon gaaña.
Tubaab
Nee da ngay kàcc.
Dañuy dem Touba.
Dañuy dem Touba noo lànk foo lete tekki sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk.
Waaw góor, dëgg la de, koo koy Sëñ Mor Maane.
Dëgg la.
Ab dëkkam fanaane naa ko jàng safar. Dëkkam ba ca ginnaaw ñu naan ko Njicaari. Ba nii may wax yow maa koy fanaane ak yeneen ak yeneen. Maanaam njàng mi daal Sëñ Xaadim boo bëggee dégg-dégg. Ku ñu ñaanal daal ñaanal ñu suñu borom dool ñu jee defal tawfeex rek. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Aca kon 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Aca nu dalal tey ndaanaan Serigne Saliou Fall jóge ba Madina ca Ndakaaru Ndiaye, di ko kontaane bu baax a baax, di siyaar bu baax waa waxal jàmm.
Ndeysaan.
Aca waa dëkk bu baax waa cosaan wa, aca kontaan ci yéen bu baax, siyaar waa Njaañ bu mi. Aca o foge séeréer maxey simna nuun, ñaanal nuun jam roog fi and nuun ci barke Sëñ Tuubaa. Ziyaara o fogo séeréer lu xuuna wayna ref rek mu wayoona refa rek maxey ziyaara ak ñaanal na suñu borom fi andong jam na barke Sëñ Tuubaa. Aca ziyaara waa no mbin Serigne Cheikh Ndigal Sène, ziyaara waa mbin Serigne Ismaïla Diouf.
Ziar a nuun a paax a paax a baax, mu fogo seereer refna rek maxey ziarang, ñaanang Roog a fi'anong jam na barke Serigne Touba Mbacké. Aca Serigne Saliou borom Tawfekh Mara maxey simnang, xeɗana Roog a fi'anong jam na barke Serigne Touba. Ziare bu baax a baax a baax a baax képp kuy géwélu séeréer, maa ngi lay ziare, ñaanal la jàmm bu baax a baax a baax, kontaan ci yow, am mbégte ci yow bu baax, barke Serigne Touba. Ziar waa Mbin Maak maxey simna nuun, wa a Njaareem maxey simna nuun, o fogo seereer muna wayna refna adna rek, a ref mene Touba itam maxey ziarang, ñaan na sunu borom a fi'anong tawfeex, a fi'anong jam fa salaam na barke Serigne Touba. I ndok na magal na fa jam, sutuide fa jam ci barke Serigne Touba. Mu refoona rek refna Ndakaaru sax maxey simnang. Aca kon damay ziar bu baax waa kër Serigne Cheikh Ndigal Sène, Serigne Aliou Kane maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax a baax, Seexu Cheikh Ismaïla Diouf, Serigne Bara Sène di suñu xarit, di suñu waay, bëgg lu baax lool, bëgg ñu fu ñu toll rek mu ngi bëgg a xam ci lan la ñu nekk. Serigne Bara Sène moom Serigne Cheikh Ndigal Sène, ñoo ngi lay ziar bu baax, borom Ndakaaru Njaay, kontaan ci yow, am mbégte ci yow bu baax a baax. Waa Yaraax maa ngi ziar, waa Kastoor Serigne Baye Saliou Diop maa ngi lay ziar, waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall nga xam ne yëpp maa ngi leen Serigne Cheikh Moussa Fall maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax. Waa Kastoor soxna Ndey maa ngi lay ziare, jaajëfal la bu baax a baax. Di ziar suñu xarit boobu nga xamante ne Cheikh Moustapha Thiam moo taalibe Cheikh Bàcc Massamba moom Serigne Cheikh Ndigal Fall borom safar le 2 août. Aca kontaan naa ci yow, maa ngi ñëw incha allahu rabi, man Khadim Ndiaye communicateur la jox programme ba incha allahu rabi, nii rek lay demee, naa la defal lu neex incha allah, ànd ko ak yow ba bés set ci kattan Yàlla nga ma xam. Kontaan naa bu baax, bégg naa ci yow. Waaye seen Mortala Fall moom Serigne Cheikh Fall Mbawar maa ngi lay ziar, sama waa ji, sama xarit, sama lépp, nga xam ne moom fu mu jëm ci àdduna daal ma yóbbaale. Fall maa ngi lay ziar, kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax. Fall temps yi damay jël tuuti repos, tuuti lu ndaw rek, ñaari fan rek, da ngeen may ma ñaari fan rek ma dallu ko tuuti, xaw koo lekk tuuti supp, bu ko defee sama yaram yi xaw a kii tuuti, ma daal mën a dellusiwaat incha allahu rabbi léegi-léegi rek, ndax walaay ay temps damaa xaw a kii, yaa damaa xaw a sama yaram day métti daal, sama yaxu ginnaaw gi mooy métti. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, damaa bëgg naan xasum ren ak xasum daaw, bu ko defee rek ma boole ko baaxal daa yi góox, bu ko defee xëy na mën naa am soppeeku sama yaram tuuti. Aco kon Serigne Saliou, liggéey bi ak jàngkatu xasida ak xasida bi ngay jàng, Baye Sall nooy defee programme, ñaari programme yooyu nga xam ne spécial, yow tey jii mën nga am programme bu riche. Baye Sall liggéey bi nag ñoo jox la commande boo xamante yow Baye Sall foofu nga liggéey ko. Léegi nu muy demee?
Maanaam liggéey ak jàng bi. Comme li naan fi mu ne bu ñu demoon ba nga xam ne njàng mi nangu na liggéey bi dëgg-dëgg, liggéey moom dañ ko daal di tege ne.
Da nga ko daal di tegee ne.
Dañ koy tege ne, waaye nag comme mi ngi ñëw ndànk-ndànk da ngay boole lépp.
Ne Baye Sall, njàng mi yow fu mu ne nii tey da nga am programme, suba boo am programme Baye Sall. Tey da nga am programme, suba doo am programme. Mais boo demee boo bu affaire bi ñëw léegi nga bàyyi nga am bàyyi liggéey bi. Et puis njàng mi nga tey amoo programme, suba amoo programme, ginnaaw suba amoo programme, nooy def?
Maanaam comme ni ma la ko waxee, li tax ma wax la loolu mooy boo demee ba njàng mi maanaam tey nga jàng, suba nga jàng, ginnaaw suba nga jàng, jàppe ko noonu. Xam nga boo moom doo amati temps booy liggéeyee.
Aca 88 628 19 05, aca ma jël ki nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Murid Sadikh.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo.
Allo waa.
Ziar naa la.
Doole ziar bi.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Waa taalibe Serigne Touba ji noo def?
Taalube.
Taalibe Serigne Touba ji noo def?
Taalube Serigne Touba ji.
Waa noo def?
Sant Serigne Touba ak waa këram.
Waa yal na yàgg barke Serigne Touba Mbacké.
Allahumma amiin.
Mbaa yaa ngi am jàmm, tur wi ak fa mooy woowee?
Du bëree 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 bëri.
Wallaay ndeysaan, fa mooy woowee nii?
Abdou Ndiaye Medina.
Abdou Ndiaye Medina.
Waaw, ñu gën koo xam ci Abdou Bambey.
Ndeysaan.
Abdou Bambey séréer.
Abdou Ndiaye ñoo bokk dëkk.
Waaw.
Aca Abdou Ndiaye noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Yal na yàgg barke Serigne Touba Abdou Ndiaye.
Di siyaar Serigne Saliou Ndiaye moom.
Jërëjëf, mu ngi lay dégg.
Ñu gën koo xam Serigne Saliou xasida.
Aha.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Li muy def. Bëgg na ko. Mën na ko.
Dëgg la.
Te lépp ci sëñ bi rek.
Dëgg la.
Ñun suñ rakk la.
Aha, seen rakk la.
Te wax dëgg fa Yàlla. Ku ñàkk caaxaan la. Te li muy def it bëgg na ko. Seexu naa mbaj mi muy roy itam. Wax dëgg fa Yàlla mën na koo roy te dégg na ko itam.
Ah waaw, alhamdulilah ndax Yàlla.
Ba ca sunu màggal gee ñuy def ci waxal jàmm. Moom mooy jàng jox Xaadim Gueye.
Mooy jax mooy jàng jox Xaadim Gueye.
Mooy jàng jox Xaadim Gueye.
Nga xamee mooy jàng première heure daal.
Waaw waaw, ca itam.
Noonu mu ko waxee ci daayira bi, nooru daayira bi. Lépp fa la sosoo.
Dëgg la, dëgg la.
Ma nga commencé woon ca mag ña. Ba ñun gone yi ñu fekk ko fi. Suñuy grand ñoo ko fekk, ñu fekkaat ko fi. Di ko doxal.
Dëgg la.
Kon ñu ngi koy ñaanal rek. Moo xam li mu bëgg. Yàlla na ko ko Yàlla defal.
Amiin, barke Serigne Touba.
Ci barke Serigne Touba mi nu bokk yaakaar.
Ah waay, amiin waay, jërëjëf.
Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan naa, ñu ngi lay ñaanal yow itam. Wax dëgg Yàlla, rajo bi Yàlla na Yàlla def ba mu nekk ci rajo yi gën a nekk ca kaw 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 kaw.
Amiin Abdoulahi, amiin waay.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin Abdoulaye, amiin waay.
Waaw, ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax.
Waaw, nuyul ak moom, mu ngi lay dégg.
Sëñ Abdou.
Ma koy jox ma Sëñ Saal.
Cheikh Abdou Ndiaye, bég nañ de.
Sëñ Saal, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay dellu ziar baax a baax a baax.
Naka yi tey, mbaa yaa ngeen jàmm?
Sant Sëñ Tuubaa, tabaarakallaa.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax.
Wallaay kontaan nañ, billaay ndeysaan.
Di rafetlu émission bi. Di la wax ne la affaire yi moom nii la rek. Ñun amuñu kenn ku dul yow.
Dëgg la de, dëgg la de, ndeysaan, dëgg la de.
Ñun yow la ñu sagoo, yow la ñu tiitaroo.
Wallaay xam nañ ko, ndeysaan, billaay.
Xëy na Yàlla mën naa def nga nekk ci leneen, mais bu la Yàlla defee nga nekk ci liggéeyal sëñ, liggéeyal sa bopp. Kon ak cant la rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, yoon wi daal la ñu noonu.
Kontaan nañ bu baax a baax a
Ñun moom mënuñu lu du nekk ca ginnaaw di la ñaanal.
Wallaay ndeysaan, wallaay, wallaay.
Waaw, loolu daal ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Yow da ngaa baax lool te ñàkk caaxaan, li ngay wax lépp ci yow la nekk.
Yow suñu rakk ju baax nga.
Yal na leen suñ borom doole defal tawfeex, barki Sëñ Tuubaa.
Allah ñu bokk ñun ñëpp rek.
Kontaan nañ ci ñëpp, ñi dugg ak ñi duggut ak ñi bëgg a dugg, ñëpp kontaan nañ.
Waaw, wax dëgg Yàlla, gars yi xam naa ñu dugg sax.
Xam naa gars yi ñi ngi toog ñoom ñëpp di bàyyi xel, waaye nag affaire bi mooy xaw a saturé.
Baax a baax, ñu ngi teewlu.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Cheikh Abdou Ndiaye.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Cheikh Abdou Ndiaye.
Waaw.
Ma ne sa waay lan moo la gën a marqué ci moom son bi?
Daal.
Waaw.
Seexu naa mbaj bi daal, wax dëgg Yàlla, su demee ba di ko jàng daal.
Waaw.
Maanaam dañ ciy am yëg-yëg boo xamante nii.
Ndeysaan.
Maanaam day mel ni Seexu naa mbaj mooy jàng.
Seexuna Mbaj daa bari ay
May ko bu baax a baax. Waaw, moom xam na ko, ñun xam na ko, xam na fi ñuy laal ñun.
Ah, xam na fi mu ne nii laal góom fi muy xisane.
Waaw, moom xam na ko, moom xam na ko.
Ah, kon dina ñëw léegi.
Incha Allah, bu fi ñëwee bu soobee Yàlla, ñëpp dinañ kontaan.
Incha Allahu rabbi.
Baax na, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf Cheikh Abdou Ndiaye, muy wootee foofee ca Madina.
Medina.
Aco kon sant ko.
Cheikh Abdou ñu ngi koy sant bu baax, moom tam daa bokk ci ñi nga xam ne day ci mag mag ñi nga xam ne dañuy gën a xiirtal ci lii ñu nekk.
Dëgg la.
Moom ko am possible la, maanaam dafa ñàkk caaxaan. Fi mu ne suñ jàngi waxal jàmm yooyu muy wax. Wallaay moom yéeneem ci ñun xam nañ ko, waaye nag day lu ñëpp bokk. Maam sa yéene rek nga cay dem, waaye xam nañ yéeneem ci ñun bu baax a baax a baax.
Loo ci am day doy, dëgg la de.
Wallaay ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom gën a yokk ay xéewalam.
Amiin, barke Serigne Touba.
Ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal kuur ba yëpp, bàkk Sëriñ Tuubaa.
Amiin, barke Serigne Amadou Bamba.
Jërëjëf Sëriñ Abdou, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax, di kontaan ci mboolem ña fa nekk, ñoom jiileeg Xaadim ak Baye Samba, ñëpp rek. Maam Seex, ñëpp ñu ngi leen nuyu, Sëriñ Mudu Fay.
Jërëjëf.
Wallaay ndeysaan, Sëriñ Fallou Galas Ndiaye nga xam ne moom tam day kenn ci ñun.
Dëgg la.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Ibrahima Ndiaye xasaayit, Moustapha Ndiaye. Gaa yëpp rek, xam naa bu ci kanamee dinañ ko gën a yaatal incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Serigne Saliou, xam ne nga def ko da nga leen may ko fi di ko no woote. Serigne Abdou Ndiaye daa mel ne woote woon na fi de, di wax na yow daal dafa am loo foo koy laal góom boo xamante daal ko dañ ko fay xesan foo xamante ne bés boo ko laalee daal na ko yëg. Béggal ko ci ba xool, boo ko béggalee rek daal di del si waat nga béggal Serigne Abdou Ndiaye.
Jurbel la Bamba laxasoo, mbër yëpp dal di jaxasoo, keroog la Moustapha fasoo matul mboolem dénk ya wam sa sin tax na ñëpp tiit. Sëriñ Tuuba demam gi tax na fépp weet, ngir budul ko nag moom ku ko fi wuutu kon yol mi dem ca géej ya. Déglul ma wax la ak demam ak mag ña teewe ay mbiram, waajal ko def ko ca këram keroog te faatun waxtu ya. Guddik àllarba lañ ko fat, 20 fan ciw tam xarit, wam sasin tabbi nag nawet, murid ya xuus ca deq ya. La xew keroog fa Njurbela tax nañu fàtte Karbalaay, ngir kanu daan karal bala faddu na tàggoog soppe ya. Yaari Muhammadoom ya woon hajjam ya Ñoo ko waajaloon ak dagani ma ñëpp miin tand xira woon na gàddiya. Seex Xari Jeng ma sant Jóob moo leen ñetteel, Bamba ko soob. Yitteem jërëy na mës la diib ci Yàlla gaayu sàmm ya. Oqal bu kaaw maa ngi jooy boobee ba tey faf ne wooy, demam gi tax na ruuy gooy funde di raase xontu ya. Ñu daldi gaare Abdalaay ci kër ga teg ca jooja waay. Keroog la am di wuutu baayam te moo yebal wey gunge ya. Bamba ko wolu cib jotaay, dénku ko naan ko rigg waay. Bis booba Tuuba la lu xaay bum deema dem ca njenn ya. Yen ko fa yen bu rëy te diis, loola waral bis bam ne tiis. Seex Mustapha dikk na suus muñ ba defal ko dénk ya. La daam ajoon ci ak ñëwam Tuuba mu ni fu ko xalam, am di defal ko ak bëggam màggal gi loola yilla ya. Keroog la am di Mustafa yebal juróomu góor ñu dal ko jël ci aw defin wu xel dajul, dem nan lu jiitu yëngu ya. Sëriñ Basiiru mooy imaam, njool soxna Fatima du maam, moom lan yebal mu indi daam Tuuba daama rajaxel ca àll ya. Ànd ak Muhammadu Lamin ak tàndaxi cey woowa yoon. Sëriñ Madaar Sillang ca woon, Seex Xari Jeng ca ànd ya. Buntu ba maam si Ibra Faal yetoon ca sawu kër ga daal, fa la nu jaar ma ne ko Faal yaa yàgga dégg junju ya. Watab Sëriñ Balla bariir dut siise jiitu dub sufeer daraay ba ak ñëwoon ca biir raw nan te taalun lamp ya. Bileb safoor yegul tinul mu nit yat noo ko nax xasal, mu defe ne ay bagaas la jël, xanaa bagaasi Yàlla ya. Seex Mustafa yónnee fa ndaam ak Cerno ak Gede imaam, na leen na ñépp seeru daam Tuuba, mag ñépp ñël gu guddi ya. Seex Abdoulaye Jóob taxaw, Sëriñ Maamuram Jaxate ñëw, ñu àndandoog Seex Ibra Ndaw gas kër gu mel ni lëx du ya. Seex Mbàkke Buso jóg taxaw jullee ko sàppe ya selaw, te feeñalun fa jëfi ndaw retun ba sànku sunna ya. Bam sëlmalee la daldi buur wàcc ca pax ma mel ni weer. Seex Mat Lamin Gay dem ca biir, Seex Muudu Ndumbeem sang ya. Yaari Muhammadoom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jébbal ko Yàlla mi dogal. Keroog la tàggoog coono ya. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waa ku baax, noo def?
Noo lay siyaare bu baax jawriñ.
Doole ziar bu baax a baax a baax.
Tey.
Waa sant Serigne Touba yaakaari jaam ñi.
Baa yéen nga am jàmm ak tawfeex.
Waa sant borom Touba ki taxal tax yi rek.
Alhamdulilah, kontaan nañ bu baax a baax de.
Walaay ñoo la gën a bëgg yow.
Kontaan nañ bu baax a baax de.
Walaay ñoo la gën a kontaan, barke Serigne Touba.
Ndongo li Jiili Njaay ñu nga xam ci Ndar moom sëñ Saliou.
Sëñ Abdou Khadir Ndiaye moom.
Ah, sëñ Abdou Khadir Jili Ndiaye moom sëñ Abdou moom sëñ Saliou. Moom Serigne Saliou, jërëjëf.
Ñoo ngi leen siyaare bu baax a baax a baax.
Dollee ko rek, alhamdulilah.
Waaw, sëñ Saliou Ndiaye moom nga dalal de.
Waaw.
Yàlla dogal na ne sun.
Dëgg la, bisimilah.
Yàlla dogal na sun lépp la.
Aha.
Sun xarit, sun wóllëre, sun lépp daal.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla mi xam na ko.
Ndeysaan.
Wallahi
Cey.
Ne ko Jili Njaay nee bëgg na bu baax a baax de.
Mu ngi lay dégg, waxal ak moom.
Ne ko Jili bëgg na bu baax.
Maa ngi lay dégg, bég naa bu baax a baax, ndeysaan.
Man de Yàlla xam ne maa ngi door a woor ci rek xool ko xeetoo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma ko déggee rajo mi mu wax daal, dama daa dem jënd kër di rek bàyyi dama def lépp.
Waay Samba.
Boo si Njaay mi nga xëy ni Yàlla dogal ne.
Aha.
Am njàng moom fu ma ko dégg dagg paas dem fa.
Laa ilaaha illallah.
Ndax li gën a jafe la am, li gën a jafe ci xasida mooy ak may.
Ak may.
Ak may.
Loolu de jafe na moom.
La ci am.
Cey.
Dëgg la de, ndeysaan.
Wallaahi alxasim. Mokkal gi moom ak leer gi moom xam naa gisuma ko ma ci doy ku dul moom.
Dëgg la.
Dëgg la de, ndeysaan.
Ak xam lay wax boole ci.
Wallaay ndeysaan, loolu dëgg la de.
Wallaahi alxasim.
Ndeysaan, bég nañ de.
Yow lan moo la gën a marqué?
Kontaan nañ bu baax a baax de moom.
Yow lan moo la gën a marqué sab son am lu muy jàng?
Sëñ Saliou.
Waaw.
Sëñ Saliou, Yàlla xam ne man de maa ngi fàttaliku avant corona bi ñëw.
Waaw.
Dakar gii daal dëgg laa jële woon yóbbu ko suñ kër, suñ koñ boobu kër ñang mu fay jàng.
Kër ñang mel na.
Ak Kazu Rajab.
Waaw.
Waaye boobu ñëpp la di maas mooy kii fu mu jóge la ñuy wax.
Ay waay Samba, looy wax nii?
Dama ci gën a neex mooy ab maanaam daal jàng nañu fa jàng moo xëy ni mu baag léegi gis ñu ko fa jàngaat moom.
Cey. Laa ilaaha illallah.
Wallaahi alxasim.
Cey.
Bu baax léegi daal laa ko jàpp ba tey ji ma waxee yow moom.
Ndeysaan.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Wallaay.
Wax na dëgg de.
Ñun daal ñoo ngi ñaan Yàlla ak barke sëñ Saliou. Allo.
Allo, bisimilah.
Mais ñoo ngi ñaan Yàlla ak barke sëñ Saliou.
Aha.
Yàlla xeeb dolli.
Amin barke Serigne Touba Mbacké.
Barke sëñ Saliou.
Amin waay, amin waay Serigne Djili.
Ñun daal kontaan nañ bu baax a baax moom. Kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, ñoo la gën a kontaan.
Bég nañ de.
Loolu dëgg.
Bég nañ bu baax a baax de.
Rajo bi moom bis ñu ko def naa ko saab rajo moom.
Dëgg la de, waaw, kaddu askan wi la de.
Ndax amut lii ki jàpp mbokkam.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Ba xaritam ba wóolu réew.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la, dëgg la de.
Kontaan nañ bu baax a baax waay.
Jërëjëf Serigne Djili Ndiaye, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, ñoo bu baax a baax.
Wala kontaan nañ de, jërëjëf.
Ñoo ngi ànd ak yow.
Waaw.
Commencé ak émission bi ba émission yi ñëwaat yëpp. Kàttanu Yàlla baaxu sëñ.
Incha allahu rabbi, incha allah.
Bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Serigne Djili, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay.
Amin barke Serigne Touba, jërëjëf Serigne Djili.
Barke Cheikh Saliou.
Jërëjëf, jërëjëfati, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Aca man kontaan naa ci moom bu baax a baax Serigne Djili, bu mu waxee moom Serigne Saliou sama xol daa sedd.
Kooku mooy sëñ Jili mu Serigne Saliou.
Barke Serigne Touba.
Njàpp ndal la nekkoon, njàpp ndal.
Njàpp ndal men.
Ci dongaay Serigne Saliou.
Ci dongaay Serigne Saliou la nekkoon. Ah, moom waroon naa ko laaj tuuti Serigne Saliou nag mu am lu mu si feeñal.
Ko am Pastef ndeysaan, moom téyër la ca pàkk ba la ne di liggéey. Mais Dakar la nekk, waaw.
ah, moom fu mu nekk Dakar a nekk. Ah, yéen a bokk pàkk fi ngeen nekk di liggéey.
Nit ku baax la.
Aha.
Moom day yëkkati alalam sax dama ko jox woon.
Cey, allahu akbar, ngir Serigne Saliou.
Maa fi ne ni man bu ma soxlaa dara bu ma ko woowee rek ragiñ teg da koy daal di dugal.
Ah.
Moom mii sëñ Jili bii.
Ndeysaan, cey.
Nit ku baax la.
Acca kon 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, man ak yéen ba 13h ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ak Serigne Saliou. Ma ànd ak moom tey jii, kon yaakaar naa feeñal xar baax lay def, kon nan dem Serigne Saliou. Acca kon léegi da ngay may Serigne Abdou Ndiaye rek lu ndaw rek, bu ko defee nu dellusiwaat.
Lam yabdu mislul mustawa Muhammade siran wa jaaran fil bara ya samade. Lam yabdu mislul mustawa Muhammade siran wa jaaran fil bara ya samade. Madalana lislaam wal kufra ma wa bi nasihatin li kulli sama yaquudu bi saayiri wal baatin man ataahu lillahi fi kulli zaman. Xidmatuhu anil yooba asmbaat wal istiqaamatan wa sawfan wa baat. Lii baana, lii baana kawnul Mustafa raysa li kulli man qad wunni rosa. Hul xadamaahu fawqa kulli raqaba. Minhu saxaaru xur kullu man haba. Muhammadul misaaluhu lam yaati fiima mada wa abadan la yaati. Zabada anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa mislu lam yaride.
Loo siyaadatun lahul baraa yawma alasu walada safa huwa nabiyu wa rasulu wal xaleel huwa nabibu wal imaamu waddaleel baraaha badihu min xayri jamaal wasannahu alxuduusu an xayri kamaal kawnu nabil muntaxa Muhammad xayril wara muxtaara inna samade Allah min kulli karimin akramo man amahu xaadaloo takarruma aslim loo kullaka an imaani waazim al-ihsaana lirrahmani waajibu bi sukri bila kufraani tuwaisa buhuma niiraani Allahu xayun samadun wa baaxi subhanahu suukan fin wa waahi wa nahnu fi kanfihi lmaniixi min kulli saarin wasan shaniha mustamsikiina bilqiyaasi ahmada xayril anaami muntaha wa mubtada man xaala fi samani lwabaa'i amana llahu min albalaya wa bi roqayata wa saynabak fini atarda walxijaaba kulla zamani wa ummani dunya wa uxra bilkaram bi ummi kalsuumin wa jannibni nixam bi usi ibni xaamirin wa harima waaqi masrooxin taqbal kalimi wa bi rabbi wa bi jaayi aswadi xabli sixaamatan wa qawim awdaay bi amir ibni abir ramani wa bi abi maslamata lawlaana julli bil umrani wa zaadaay wal ilmi wal amali wal ibada bi hasanil basri xabli al warax wal insilaaxa min xawaaya wal bidaay wa bi abi xurayrati wa bi bilal wa bi suhaybin rabbi judli bin nawaal wa taaxati qibal wasfini min daahi ziran wa jaaran bi abi dardaay Bi xurmatil miqdaadi summa xaalidi wa bi subayre awlini maxaasidi wa bi amiril muminin xumara xinniya makran wa saqan wa xarara wa bi amiril muminin xumara xinniya makran wa saqan wa xarara bi xaqi xaayidil mujahidina Ali lasi axaana diina bi xaqi sahdin wa bi xaqi xurwa zidni tamassukan bi wusxa xurwa bi xurmatil xaasimi summa xaarija zidni ya xawfil mujtaba manayija wa bi abi bakrin wa abdillahi zidni ya fadlan ma lahu tanaye wa bi suleymaana xini kayda layin wa kaydi xayrihi wa kun ya muin bi ummina adijati labli lamal fi lilmi wal adabi rabbi wal amal bi ummina aizadin inni yama yaduruni fi aradina wassamai bi ummina afsatahul bayni abad wa baynama يجور سوءا ونكد بأمنا زينب زين ما زار مني وما بطن وجلني وزراي بمالك وشافعي وابي حنيفة وأحمدا لاستجبي بجاي جبريل استجب سؤالي وبلحني مبلح رجالي بجاي ميكائيل هب لي النخما ونضع يجعل مثل حيس كرما بجاي إسرافيل هب لي اسما والتكفني أحوال يوم الحمى بجاي عسرائيل كل يا جميل طول خيات وكسى بحدره وجهل توسل لمن يده به زادت دارين واغفر لي به ولي جد وللذي داني للنسمي بأمن ورضواني وبزادة وبالإماية عن جملة الأزواج والعناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت ربي والعناب وبالبسارات وبالسرور إنما ما تنا وفي النسور وصليا وسلما على نبي واله ما سياب النجبي واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة الشهاب يا شميخ واغفر لكل شيء تخلق بها واقعا سعادتي يا ربي يا والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم وقد به حاجات كل مسلم.
Ay waay.
Addee Sëriñ Tuuba.
Ah, taarakallah, alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla nañ si bokk ñun tamit ci aajo yi ci barke suñu daal suñu borom faj suñu aajo. Ate kon 88 ngay def 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ate Serigne Saliou, ah, njàng mi moom neex na si Abdou Ndiaye. Kon ni jëlee lii ndax nee na yow yaa xam fi xollee ko nga def fa alkoon mu gën a saf ci moom. Kon lii la yëngal sab xol, kon li la lay jigoon ba nga mel ni bu ko bàyyee te jigéen la, kon tee ko foofu ba mu baax. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, bisimilah, asalaamaaleykum.
Jaabi.
Waa siyaar Baye Fall bi.
Allo.
Waa jawrin, maa ngi lay siyaar. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm bu kay bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Naka foofu?
Waa ñoo ngi sant Serigne Bamba rek.
Am sëñ Saliou.
Serigne Saliou nga nii di la dégg.
Sëñ Mor Diop.
Siyaar moo ko de bu baax a baax.
Waaye yow tur ak mu fa may woowee?
Kontaan naa de.
Kooku kan la, kooku mu doon?
Mor Diop, Mor Diop.
Ah, Mor Diop.
Kontaan naa bu baax, moom laay dégg sax ni nii.
Jërëjëf Serigne Mor Diop, jërëjëf.
Kontaan na bu baax a baax.
Walaay moo ngi lay dégg, aca nuyu la ak moom.
Sëñ Mor.
Siyaar moo ko de bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay siyaar baax.
Sëñ Saliou Ndiaye.
Waaw, bëgg nañ bu baax a baax di ndeysaan.
Ñu ngi lay siyaare de.
Maa ngi dolli siyaar bu wér a wér a wér.
Baax a baax.
Maa ngi la koy dolli bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Maa ngi sant bu baax te di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex.
Amin, amin.
Barkeb Serigne Touba xasaayid yi.
Amin, amin.
Ndeysaan lii dafa mitti lool, dagg sa yitte jëndi crédit di woote.
Kontaan naa de.
Te balaa ngay dugg da ngay sonn.
Kontaan naa bu baax a baax.
Ñoo la gën a bëgg yow, ñun ñoo war a kontaan ci wallaay ndeysaan.
Yow del ne moom.
Yal na la sëñ Basiiru defal tawfeex.
Amin, amin.
Barkeb xasida yi def la dooley poos ba loo song nga daaneel ko.
Amin, amin.
Barkeb borom kër gaa ñi min bokk.
Amin, amin.
Bég nañ bu baax sëñ Mor, bég nañ bu baax a baax a baax.
Amin.
Wallaay ndeysaan.
Xaaral ma la
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Baye Sall.
Sëñ Aliou, ñu ngi siyaar baax.
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Naka coono yi?
Sant sëñ Tuubaa, sant sëñ Tuubaa bu baax.
Maa ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi leen doy li siyaar bu wér a wér a wér ndeysaan.
Mbaa lépp tawfeex rek.
Maa ngi sant sëñ Tuubaa tabaarakallah.
Suñu borom yokk leen lool ba ngeen yëg ko.
Amin barke xasida yi, amin amin.
Barke Seexul Xadim.
Amin, barkeb Seexul Xadim, amin, amin.
Kii soxna la waajooju am na daa am daayira tey.
Ah.
Soxna Xadim moom moo ñu dégal day dafa am daayira tey, xam ma wax na la comme déet.
Foofu ci Caaween.
Waaw.
Ah.
Xame woo ma.
Day mel ni day maa ngi jégalu de. Caaween.
Nee na mu ngi jégalu. Fekk la waaw ah jox la Mor.
Waaw, jox ma Mor, waaw.
Allo.
Sëñ Mor Diop.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Moom mooy papaay ci moom.
Xaadim.
Xaadim Njaay moom.
Ah, papa Xaadim.
Waaw, Baye Fallou, Baye Fallou Ndiaye.
Waaw.
Sama waajur wu góor. Nee na soxna yi dina am daayira tey.
Incha Allah.
Ca kër ga ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Dinaa fa jaar.
Nee na nga jaar fa jàng fa lu neex la wax.
Dinañ fa jaar incha Allah.
Aca ko jox ko Sëñ Fallou mu nuyoog moom.
Am nee na.
Aca Baye Fallou.
Cheikh Mouhamadou Fadal, waaw. Maa ngi lay siyaar bu baax.
Ñoo lay siyaar bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ari kala man kay xame naa la baax xam na.
Dëgg la, man kay maa xaw a def yëf yi ñu mu tuddati rek.
Ni mu demee la rek.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan, yéen da ngeen a baax lool.
Yàlla na leen suñu borom yokk lool ba ngeen yëg ko.
Amin, barkeb Serigne Touba, amin.
Ngeen bëgg a yëg ci yoon yëpp, suñu borom yëgle leen fa ci barke Cheikhul Khadim.
Xam naa dinañ fi jaar incha Allah ci daayira bi.
Waaw, incha Allah ci kattanu
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, suñu xaarim mi de nit ku baax la, ndeysaan.
Acca kooku sama waajur la, sama waajur wu góor, di ko jaajëfal bu baax, ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ko suñu kanam ci barke Serigne Touba Mbacke. Bàyyi lépp yow, maa ngi lay kontaan bu baax a baax, di la ñaanal jàmm. Suñu Saliou. Sama waajur wu góor moo doon wax yow nii.
Ndeysaan, nit ku baax la kay. Ni ma ko déggee, kii xasida lay dund.
Dëgg la. Xasida lay dund. Kii na nga ko waxatee, Ndiaga Gueye.
Baye Ndiaga Gueye.
Moo ngi may envoyé message léegi, dégg xam naa daa dégg muy wax. Nee na Cheikh Sëñ Fallu, barke Serigne Touba, li muy def ci yoonu l'islam jamono toll nii, man sax damay dem ba mu yëm ma man.
Ndeysaan.
Man mi nga xam ne maa jiite daayiratu kennal borom Touba. Day def loo xam ne sax man sama bopp man sax dama dem ba yëm ko, wóor na Serigne Touba.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Waaye liggéey Serigne Touba noonu la, ndax safar gi moom lu si waay def, lawat na màggal gi, lu si waay def, loo ci mën a am sa bopp rek, fexe xamal ne yow yaa ko amal sa bopp. Serigne Touba képp a fi tey liggéey.
Maanaam Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am.
Loolu dëgg la de.
Te safar maanaam dafa doon weeru garaaw. Wallaay ndeysaan, comme ci ñi nga xam ne dañuy liggéey xam nañ li may wax.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Bu ñu wanee tabaski ginnaaw bu dugg dem xarit, daanaka mbir mi day xaw a dëgër lool, waaye gis nga weeru Sëñ Tuubaa bu feeñee, maanaam xéwal gi fu ne lay jaar di ñëw.
Baay Sall jamono toll nii daa xaw daa dëkk wi xaw naa dëgër, daa dëgër, barke Serigne Touba Mbacke.
Maanaam suñu xayam dëgër gi sax yow xamugoo ko.
Wala daa dëgër, mais boo dugg safar gi, man noonu laa yàkkamtee safar ñëw ngir maanaam affaire bi gën a kii. Yàlla xam na ko.
Maanaam bu weeru feeñee rek, xéwal Sëñ Tuubaa yi fu ne lay bàyyi ko.
Dëgg la de, loolu de dëgg la de moom.
Surtout ñun jànkat na xam nañ ci dara. Même ku dul jànkat sax di dund sëñ bi, bu safar gi ne yulub rek, yow da nga xam ne maanaam weeru Sëñ Tuubaa yi dugg na.
Walaay ndeysaan, dëgg la de.
Ko kenn du moom Ahmadou.
Waaye man damaa sant, dañoo sant suñuy waajur ñun. Ndax biñ ñëwee fekk la doon ay murit, bëgg Serigne Touba, di dund Serigne Touba. Ñu fekk dañ ci ñun ñuy dund Serigne Touba. Kon nag ñun dañ ci sant bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Sant gi may sant nag mooy sama waajur bëgg Serigne Touba, waaye di liggéey Serigne Touba. Bëgg bi ñu bëgg Serigne Touba Mbacke, ma judd fekk leen ci nag. Dama ci sant ndax moom mii may waxe yow. Chaque programme, barke Serigne Touba Mbacke, dana moo looy dox te Serigne Touba tax, man dem la cay bàyyi.
Wallaay ndeysaan.
Lu mu mën a doon te Serigne Touba rek tax nga koy dox, dama la cay bàyyi. Kon xamoo kooku lu baax képp ku ñor.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Kon Baye Fallou Ndiaye, ñoo ngi la ñaan suñu borom guddal saw fan ci barke Serigne Touba Mbacke.
Yàlla na suñu borom dox ko dundum noox ga mu dund ko.
Amiin, barke Serigne Touba.
Barke Sëñ Tuubaa xasida yi.
Amiin, barke Serigne Touba.
Yàlla na ko dund barke Nooru Daaree ni.
Waaye sa xarit bi nag, Mor Diop.
Sëñ Mor Diop koo kenn la ci man. Maanaam sëñ Mor Diop, maanaam comme ni ma la ko waxee léegi, lu mu gis ci lu baax lu may jëmale kanam rek, mu jàpp sama loxo yóbbu ma ba.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga moom sëñ Mor am na bis buy taxawal Dakar Wakaam. Sant Serigne Saliou, man mii maa koy jàng. Te bañ ko tàmbalee léegi day mel ni mi ngi ci ay quatrième édition, waaye chaque année man maa koy jàng. Wallaay ndeysaan, moom dañoo bëgg ba amut ci ñun sago, waaye nag ñoo bokk benn sëriñ muy Cheikh Mouhamadul Bassirou Mbacké.
Moom.
Borom kër gaa ñi, moom sëñ Cheikh Gaawaan. Moom sëñ Cheikh Absa, moom Maam Mor Anta Sali Mbacké. Waaw, nga xam ne kooku mooy sama buntu Sëñ Tuubaa, sëñ Bassirou Mbacké.
Sëñ Bassirou Mbacké.
Waaw, kër gaa ñi maag sëñ Mor Diop mi ñoo bokk benn sëriñ.
Ndeysaan.
Nga xam ne gàmmu kër gaa ñi man mii maa koy fanaane ba bët set. Wallaay ndeysaan, muy gàmm gu mag.
Ndeysaan sëy.
Ñu ngi profité sax di ñaanal sëñ Bass mu yàgg fi lool te wér.
Amiin, barke
Balim yéene liggéeyal maamam sëñ Cheikh Absa, mu def ko ni mu ko bëggee ak mboolem njabootu sëñ Cheikh Absa gépp.
Amiin, barke Cheikh.
Sëñ maam Balla, sëñ Maamun, sëñ Ahmad, sëñ Cheikh, ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Te di leen ziare, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex.
Amiin barke Serigne Touba.
Barke Cheikh Awa Balla.
Amiin barke Serigne Touba. Acca kon 88 ngay def 628 19 05, ma war a tàggatu yow 13 heures incha allahu rabbi. Si kàttanu Yàlla, même éditeurs yi ba jamono ñu toll nii ñoo ngi bàyyi xel de la 88.5 di kaddu askan yi. Man nag nii laa def ak yéen, ànd ak yéen ci mbégte rek ak bànneex. Te sant ki taxal taxay de Serigne Touba, nga xam ne ay ndaw lañ te Serigne Touba képp la ñuy séentu, te Serigne Touba rek la ñuy gàttanu suñu moom rek la ñu bëgg mu gàttanu ñu. Te murid Serigne Touba dene comme lam la ko waxoon keroog, nee naa ragal moom saa su ne rek mën naa xàcc, maanaam xam ne la muy wut ci àdduna du ko am, la muy wut ci sëriñ bi du ko am, ndax bu ragalee xàcca dootoo jëriñu. Ndax Serigne Touba nee na ku ragal koo mën a doon, doo xam sa digg yu ndey, doo xam sa dooley sëriñ, doo xam yërmande Yàlla. Nit nag daa war a doyloo Yàlla, xam ne Yàlla képp ay maye, te Yàlla képp a fi nekk. Barke Serigne Touba Mbacke, koo mën a yaakaar Yàlla suñu borom la yaakaar. Waaye nag li suñu borom dogg sa jëbi ñaare moom damay wax nan doomi aadama mënu ko la téye.
Déedéet, déedéet, maanaam comme li Sëñ Musaa Ka doon wax ci olofam bi rek. Naan kuy ragalam ma joos ba am nasaraan bay fàtte Yàlla di nga dem niiraan, maanaam.
Dëgg la de.
Nit wërta ragal dara dara ci àdduna. Ndax lu am rek Yàlla la.
Dëgg la.
Maanaam fit dafa bokk ci li suñu borom di sukkandiku pour gën a dooleel nit ki.
Dëgg la.
Ak loo mën a nekk. Te moo ju fit da ngay bàyyi.
Dëgg la de.
Muy comme yow mi jóge sa kër di xëy si fii. Xañ na nit ñi moom bëgg na lu baax, mais nit ñëpp bokkuñu yem.
Dëgg la de.
Xañ na di nga dégg safaan ba di nga dégg lu baax. Mais yow li tax ngay góorgóorlu mooy ñiy wax lu baax. Ak ñi lay bàyyi xel, ñooñu mooy tax ngay gën a takku.
Dëgg la.
Ndax àdduna dafa baaxoo bëgg ak bañ. Ñi bañ da ngay fexe ba jaar ci yoon wi nga xam ne ñoom ñi bañ. Duñ am leen loo xam ne mën nañ ko wax ci yow.
Dëgg la.
Lu baax sax boo koy def ñoom dinañ wax ab safaan, mais yow fexeel ba del aw ci lu baax. Ngir ñi la bëgg mën a kontaan ci yow.
Dëgg la.
Ndax fii moom dara dara xëyut sotti.
Dëgg la de.
Waaye dañ ciy nekk rek. Li Sëñ Tuubaa naan man faraxal baaba wala ja walaj. Moo ci nekk. Maa fi ne comme bunt bi boo ci nekkan di fëgg di fëgg di fëgg te bàyyi rek, bu yàggee suñu xaayam dina la ubbi.
Wallaay ndeysaan, dëgg.
Lu baax nag noonu la mel, dañ ciy nekk rek. Comme ñi ne ci leneen ñoo ciy fullawu pësteefu ci. Yow mi ne ci lu baax nag da nga ciy góorgóorlu, xam ne yaa ci ne xalaa kulli Yàlla da ngay dem.
Wallaay ndeysaan, dëgg.
Te bañ a bàyyi kenn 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 xel koo xam ne day ñagasal, jërul bàyyi xel.
Acca kon 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 moo war a tàggatu yi ngeen 13 0 incha allahu rabbi. Si kaddu gi Xaadim Njaay communicateur di wax kat lu baax itam de, sama xel dal lool sax, di ñaanal sama xarit boobu rek suñu borom guddal aw fanam bu baax a baax te wérul ko. Ziar waa Garas Daaru, waa Garas Dakar gépp nga xamante moo Jóob, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Ate di ziar Baye Fall Diop, Baye Fall Diop di mag ci Sidi Mour Diop, soxnaam maam Fati Fall, di ko ziare bu baax a baax, di ziar waa garab boobee nga xamante ne jamono saa su ne rek ñoo ngi may bàyyi xel ci fréquence ba 88.5. Nga xam ne waa koñ bu yëpp jamono toll nii ñu lay safoo lañ, ndax ne la Kazu Rajab saa su ne nga fay jàng. Serigne Saliou, ma la doon naan tey programme yi nga xam ne jamono toll nii yaa ngi ci xasida yi di jàng, di ami programme, waaye boole ko si liggéey. Baye Sall, tey dama doon laaj si action boobu, far Yàlla dogal auditeurs yi ñëw sëqatoo ñu am lu ñuy def ak ñun, bëreeg ñun boo daanañu ñu bàyyi boobu mu xaw kii. Baye Sall, mais yow yaa ngi ci programme yi jàng. Baye Sall, bu amee programme bu riis lool, mais nga am commande boo xam ne Baye Sall nga ko war a liggéey, Baye Sall nooy def ak ñaar yooyu?
Maanaam fi mu ne man Yàlla dafa dogal ku doylu laa ndeysaan.
Doylu comme.
Maanaam fi mu ne programme bu ma ko amee. Commande lu mu riis riis mën naa koo jox nit.
Commande nu mu riis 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 moom ko jox
mën naa ko jox nit mu liggéey. Xam nga lan moo tax?
Mais Baye Sall, est-ce que li nga liggéey ñëpp ko mën?
Waaw, am na ñoo xam ne
ak maanaam ki nga xamante ne bu taamoo sa loxo bëgg nga yow nga defal ko ko.
Waaw, dëgg la, mais xam nga nit fi mu ne man nit mën na laa wóolu lool ba maanaam kooku boole rek mu jël.
Ah.
Waaw, nit mën na laa wóolu lool, am ci yow confiance ba kooku mën a boole rek mu jël. Man ne bu ma may.
Mais Baye Sall, man sama bopp su ma la wóoloo yow, ne la Baye Sall nii laa bëgg nga liggéeyal ko, nga ma gis nga am koo liggéeyal Baye Sall, sama xol set ci loolu, ma bëgg nga liggéeyal ko Baye Sall. Te su ma ñëwee ci yow ne la lii laa bëgg nga liggéey moom, est-ce que kooku dina ko liggéeyee ni nga ko mën ko bëggee?
Waaw, maanaam yow bu fekkee ni nga ma wóoloo noonu.
Waaw.
Wóolu nga ma ni dëgg dëgg dëgg, maanaam yow ku ma la boo rek da nga koy wóolu, ndax nekkul ne man dong.
Ah Baye Sall, loolu mën naa ne.
Man naa nekk de.
Ah.
Maanaam nit di leen ko bëgg ngir nit.
Dëgg la.
Nit nga wóolu ko ngir nit. Maanaam fi mu ne bu ma amee programme boo xam dafa riis lool, ma war a liggéey nit ab commande. Dama koy booleeg nit, ndax man comme ni ma ko waxee léegi, maanaam man xasida yi lu ma ko mën a weccee moo amul.
Kon yow fu mu ne nii programme xasida yi moo la gënal lii, boo xoolee daanaka bii beneen tànk daan nga demee lii ba.
Wallaay ndeysaan, maanaam damaa watee taxas boor comme ça ci côté boobu noonu, man xasida yi.
Nga xam yow benn bor nga doxee bii.
Yemalu ma koog dara, maanaam su gënee ñëw sax la si gars yi xam dara, yemalu ma koog benn liggéey ak Sëñ Tuubaa. Man nit ñi sax dañ ma koy jëwee.
Te jëw bu baax la. Maanaam man am njàng dama ko bëgg bëgg goo xamante ni bii. Maanaam bu may liggéey sax man xasida laay jàngal.
88 à 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ci kaddu gi Xaadim Njaay, communicateur sa rajo Baol Média FM 88.5, kaddu askan wi. À face marché Mame Rama, xalwa dëgg dëkk bu sel ba ci Touba Mbacké, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou, suñu borom guddal aw fanam te wéral ko bu baax a baax. Waaye di ziar suñu sëriñ ba, ku dëggu ko, ku xam lu baax te di ko wax te di ko def tey jubbanti ndaw ñi, sëriñ Abdou Rafaax yi, di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ko bu baax a baax. Waaye sama sëriñ ba nag, man sama xol bi di si nekk lool, sëriñ Abdou Karim, yàlla na suñu borom guddal saw fan.
Amiin, amiin.
Mbàkke bala sa buri maram, yàlla na suñu borom guddal saw fan te wéral la, barke sëriñ Touba Mbàkke. Di siyaar soxna Bali Mamadou Muntaxa, ñaan suñu borom guddal saw fan, Mbàkke bala sa buri maram, di la siyaare bu baax a baax a baax tey waajal màggal gi. Yamutoon am màggal moom commencé na moom. Xam naa premier safar moom, incha allahu rabbi, ci kàttan Yàlla dinaa ko seeti, incha allahu rabbi, ci kàttan Yàlla.
Waaw, màggal moom door na.
Door na moom.
Maanaam fi mu ne nii nag jot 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 day daal di ñàkk.
Day daal di ñàkk lool sax, Baye Sall. Jamono yu toll nii ñoo ngi dem ci safar gi. Te itam Baye Sall mu ngi ci liggéeyam di am ay commande, Baye Sall, ak programme yu bëri. Safar gi nga xamante ne nit da lay jox, des fois da lay jox sax liggéey ngir nga liggéeyal ko ci matelas yi, affaire yooyu. Baye Sall, nga war koo liggéey, mu war koo soxla ci màggal gi. Baye Sall, noo def ak programme yi nag, Baye Sall?
Man safar li may génn Ndakaaru, man daanaka Bawol lay dem.
Waa léegi mooy loolu nag, et puis ak liggéeyu jaamur bii, Baye Sall nag.
Am na ñu fa ne ñoo xam ne man nañ ko. Man fi mu ne nii, bu dee Yàlla dëgg la bëgg. Maanaam bu ma dëgg ma lee ne pour damay jàng, maanaam sa liggéey boo ma naree sonal sax dama koy bàyyi. Njàng mi laa ne la yemalu ma ko dara, damay liggéey nag, man damay liggéey de. Mais bis bu ma xasee dëgg man damay dem. Ci njàng mi man damay dem. Te safar li ci ëpp man daanaka Bawol la ëpp lu may jàngi.
Baye Sall dafa jàng micc mi ba man ko.
Waaw, métier moom wax dëgg Yàlla mën nañ ko lool. Mën nañ ko bu baax a baax, te itam rëccu nuñ ko doon jàng ndax tarkaal alhamdulilah. Waaye pour ma tënkal la ko daal, saa bu ma waree jàngi moom, métier mi day mel ni tey laa ci doog a dugg.
Serigne Saliou, métier mi ci kon man su ma xoolee da koo jàng ba beru bala ba bareegoo.
Maanaam loolu du loo xam ne de da ngay beru, comme ni ma la ko mën a misaale. Comme studio bi nii.
Waaw.
Maanaam ñi fi nekk ñëpp loolu la ñuy liggéey. Maanaam da ngay bokk ak nit comme saaru benn matière, ngeen liggéey ko dem jaay ko, kenn ku ne am noo def.
Ah, wax nga dëgg, waaw.
Noonu la demee, mais du comme ça ay da ngay dem ba beroog nangam nangam. Da ngay bokk ak kii lii ngeen liggéey ko, su ngeen ko jaayee kenn ku ne xool nu ngeen ko kiyee ba kenn ku ne man cee gis sa bopp. Waaw, noonu lañ koy liggéeyee. Waaye man comme ñi may bokkal di liggéey tey jii, ñoom ñëpp ma comprendre ndax xam na ne man li may toog Ndakaaru bëriwul, surtout nag bu ñu duggee ay décembre, janvier, mars. Man diggante ba li may toog Dakar du bëri, chaque jour damay jàngi, chaque jour damay dem.
Dëgg la.
Su ma jàngi programme, am na sama mbokkum jàngkat mu war a jàng, woo ma pour ma jàppale ko, damay dem.
Baye Sall am na soxna de xanaa wala amagul soxna?
Waaw, man am naa soxna, waaw.
Baye Sall, am nga soxna jamono toll nii?
Am naa soxna, soxna Fatou, maa ngi koy nuyu bu baax.
Ñaareel nag wala amagoo ñaareel?
Ñaareel moom daa mel ni nañ nekk ba ci kanam rek.
Acca, salaamaaleykum.
Ñu ngi ziar baax.
Doole siyaar bi.
Naka coono, yéen a ngi jàmm baax?
Sant Serigne Touba rek, Baye Fall bi.
Waaw, Saliou Ndiaye la, ñu gën ko xam ci Sall confiance.
Ah, Sall.
Confiance.
Sall confiance.
Waaw, ngeen daal sama papa ci rajo boobu nag, rajo bu ma miin.
Dëgg la, Saliou.
Rajo bu ma yaa ne Njoogu Mbay, yaa di kële. Ñoom xam nañu ñun ñooy tëgg lamb yi Jurbel.
Dëgg la, Saliou.
Vraiment ñu fi def émission lamb bu neex dimanche bu ne.
Jërëjëf Saliou, dëgg la.
Waaw, mais ñu ngi kontaan ci yéen nag, di kontaan ci sama papa jooju noonu.
Ñoo la gën a kontaan.
Vraiment mënu maa ñàkk a woote, barke Sëñ Tuubaa. Xat na, waaye dama ne fu ma jaar ba mu wax rajo la, rajo boobu moom suñu rajo la.
Dëgg la, dëgg la de.
Rajo boobu moom, sincèrement parler, moom ñun yàgg nañ fa, yaakaar naa ne. Boo nee Sall moom ñoom du métti ñoom.
Dëgg la kay, dëgg la kay.
Non, ne ko soxla gu ma ko, màggal laa ko soxla, jox ko seenel bi, jox ma ko seenel bi. Waaw.
Waa ma ne.
Vraiment vraiment kontaan nan nag.
Waa ma ne, Sëñ Saliou.
Waaw.
Lan ma indi tulu confiance bi?
Non, lool dama xam ne boo waxee moom la nit ñi gën a xam rek.
Waaw.
Mais tey sama papa lan dalal tey, nan waxtaan sama papa rek.
Waaw, moom kay mu ngi lay dégg, mu ngi lay dégg kay.
Waaw, papa, ñu ngi ziar.
Maa ngi lay ziar ba Baye Sall.
Mbaa ngi jàmm baax rek.
Maa ngi sant Sëñ Tuubaa ba alhamdulilah.
Waa, ñu ngi kontaan bu baax, barke Serigne Touba.
Wallaay ndeysaan, maa la gën a bég, maa la gën a bég.
Waaw, di gën a ñaan jàmm ak tawfeex, Yàlla yokk xéwal yi.
Amin, barke xasida yi, amin.
Waaw, vraiment Yàlla gën la taxaw, barke Serigne Touba, ba lépp loo ci séntu rek.
Amin, amin.
Luy teral say waajur rek, Yàlla sunu defale ba nga teral say waajur, teral sa njaboot yëpp.
Amin, barke Sëñ Tuubaa, amin.
Parce que lépp lu nekk rek loolu moo ci am solo, rawatina wàllu xasida yi.
Sëñ Xaadim.
Dëgg la, dëgg la.
Moom mii di woote bi may doon xale. Tabaski ak Korite ak lépp moom may jëndal yére moom mii.
Ah, Sëñ Saliou.
Wallaay ndeysaan.
Kii non, kii suñu baay la, suñu baay la, ñun ñoo yoroo, ñoo bokk benn kër.
Ba fi mu ne nii nii day yëkkati alalam di ma ko jox bàkki
Ah ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Nit ku baax la, wóor na alxuraan yi.
Fu mu nekk?
Kii ñoo bokk benn kër.
Njaareem la ne yéen a bokk koñ, daanaka caawen la dëkk.
Njaareem la dëkkee moom nii.
Caawen gii la dëkk, caawen.
Caawen gi la dëkkee.
Waaw.
Waaw.
Mais njaareem la nekk ndeysaan, di dimbale nit ñi, moom commerçant bu mag la foofu moom. Maanaam loo soxla ci ay xeeti bagage yi rek boo fa demee mu jaar, ay bool, cin, kaas, nangam nangam.
Moom mii Sëñ Saliou.
Te yeween ci bu baax barki xasida yi.
Ah, Sëñ Saliou, tax xamee wu ma la nga dëkk caawen, tax xamee wu ma la.
Ah waaw, man nag xam nga liggéey bi mooy tax parce que day dugg rek génnaat. Parce que koñ bi sax yàlla xam ne du la miin noonu, da ngay dugg rek génnaat.
Yow fa dëkkee ci caawen?
Wallaay ndeysaan.
Ah, ci côté kii rek, côté camp bi rek, côté camp bi rek.
Côté camp bi.
Man camp bi laa dëkkee.
Waaw, foofu laa dëkk rek, koo laajte kër mère Xaar Ndiaye rek, incha allah naa la ko woon bu neexee yàlla.
Waaw, wax nga dëgg, man la Xaadim Ndiaye communicateur, ñëwoon naa keroog foofu sa kër yaa Xaar Ndiaye.
Waaw, yow ñoo nga ba ci kër mère suñu Xaadim, yow tam ñoo nga ba ci kër mère bi Xaadim.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Man yéen si sama maire bi.
Waaw.
Daa dem Makka. Daal di ñë daa dem Makka ba ñëw te man yëguma ko, lan moo waral loolu nga nag yëguma ko?
Saal moom nag moo doon programme bi nag. Saal moom moo doon programme bi.
Ngan gi maa ko doon jàng de.
Waa Baye Sall, waay waay, waa non. Déedéet.
Moo doon programme bi de.
Déedéet, loolu mënta nekk de.
Barke Sëñ Tuubaa, moo doon programme bi.
Waa wuy ma Sëñ Saliou.
Waaw.
Waaye yéen seen programme ngeen teggoo pare, Sëñ Saliou mi jóge Dakar ba fii te man ma nekk seen koñ, ma ne yëguma ko, Baye Sall.
Ah non, xam nga nag moom problème moom day moom mooy borom kër ga moo tax.
Man dama cee bokk nag sëñ bi.
Yow da ngaa xam mer ñaxaar Ndiaye yow.
Ñoo bokkoon genn kër, waxal jàmm.
Ah, moom mooy jabaram. Jabaram la kay.
Moo daan togg di ma jox may lekk, mère Xaar Ndiaye.
Waaw.
Kon xanaa xam nga moom jaara de.
Am jaara bu baax a baax. Ñii sama njaboot lan.
Ilaaha illallah. Borom ñaari gàllankoor la maa Baye Sall mi.
Baye Sall.
Ah waaw.
Ah waay waay Baye Sall, waaw Baye Sall, man namm naa la de.
Billahi maaro ba sëñ Tuubaa, xam nga keroog ba fa ñëwee rek maa ngi la naan la sama rakk bi boobu Sall moom laa doon wax boobu noonu.
Waaw.
Billahi moom laa doon wax quoi, naan la moom jàmbaare ci côté yooyu quoi, billahi.
Ah waay, wax dëgg yàlla, man ngan nga daa riis lool nag.
Nga nuyul ma waa rajo bi yëpp nag, ñoom ñoogu mbay ak.
Jërëjëf.
Ñoom Bour Guéwél ak. Xam nga moom suñu rajo la.
Dëgg la. Ñoo ngi lay dégg kay jamono yu toll nii.
Vraiment ñooñu amuñu seen fay parce que programme moom dañ ciy jàpp, mais Sall moom daal gën leen ñu ko jàppal, gën ñu ko tegal loxo.
Incha allahu rabbi.
Vraiment lu ngeen ci gën a jàpp rek parce que xale la te am na jom daal.
Waa ma ne.
Te waaw.
Joxel numéro bi, joxe ko.
Numéro kan?
Baye Sall mii, joxel numéro bi. Ah waay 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 waay.
Sëñ Saliou Ndiaye.
Seet Sëñ Saliou, dem naa ba seen kër.
Ah.
Man daal ma xool xew-xew daal moo fa amoon bi ngan mi jàllee. Dama fa dem, yàlla dogal nag maire bi ne ma: "Yow Xaadim, fa nekkoon?" Ma ne ko topp programme yëpp, man xam nga ne moom nitu programme la, man programme rek laa topp.
Ngan gi ngan gi maa ko doon jàng.
Waaye man kay Sëñ Saliou, man dégg naa, gis naa maire bi dama envoyé kii. Envoyé na ma lépp, ma xool ko, mu ne ma: "Xaadim, barke Serigne Touba Mbacke, sur boobu dama laa lijjanti lijjanti ba xool naa man daal waa damaa laajte lu ne ma Xaadim daal daa nekk programme, waaye loolu rek a tax woowu ma la nga ñëw ngir maanaam bëgg bañ a la yàq sa programme."
Maanaam paa bi ma doon wax moom daan fayal bi may jàng.
Waaw.
Mooy waajuram moom Saliou mi doon woote.
Waay waay waay, ñii xam naa waay maire bi kay.
Ñoo bokk genn kër, waxal jàmm, benn reer kaay ñoo ko bokk.
C'est keroog rek moom ma naan ma rajo bi sama rajo la, Xaadim, rajo bi sama rajo la. Man su ma man sama bopp su ma xamoon ne actuellement yow am boobu, su ma xamoon ne actuellement jamono ne programme daa kii, man dem la woo nga ñëw sama programme. Barke Serigne Touba.
Jàmbaar la de.
Ndax man communicateur képp laa manqué woon keroog. Communicateur képp.
Wax na dëgg de, jàmbaar dëgg la. Moom wàllum laa mu jooj muy yëngu ndeysaan, kii yu mag la ciy def njaareem. Moom promoteur bu mag la, wallaay ndeysaan.
Waaye Serigne Saliou, maa ngi ne lay siyaara bu baax a baax, ñaan suñu borom guddal soo fan, borom ñaari galon yi. Yow ku baax nga, ku baax, ku bëgg Serigne Touba, barke Cheikh Ahmadou Bamba. Yàgg a faj ajo jaam ñi, wër na Serigne Touba Mbacké. Man
Taalibe Cheikh Moussa Ndiagne. Waa Daaru Xuddoos la de.
Non, baax baax am na solo. Barke Serigne Touba Mbacké, baax am na solo. Jërëjëf, yàlla na suñu borom guddal aw fanam te doo ko Serigne Saliou. Kon ñoo ngi ci mbir mi nga xamante jamono toll nii. Baye Sall na ma laaj ko, mu ne ma man amaguma borom ñaari galon. Baye Sall, lu tax amagoo ñaari nag, Baye Sall?
Ah, xañ na dina ñëw, xañ na yàlla dina dogal mu ñëw, waaye jamono ji daal moom xasida yi daal ci la nekk, mooy sunu.
Baye Sall, ah baax na. Ña siñ bi xool ah benn waa acca, maa ngi siyaar bu baax Matar Sarr, da ko jaajëfal bu baax a baax. Boo moom bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom dañuy nas Kazu Rajab bi nga xamante ne dañ ko def la fee ca buntu kër Fallou, Baye Fallou Ndiaye.
Waaw.
Moom day bokk ci programme yi nga xam ne ñoo la fi indi, waaye di jaaree ci Mor Diop.
Sëñ Mor.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax Matar Sarr. Doon nit ku baax a baax a baax, di sama wëlëre papa. Di ko jaajëfal, di siyaar Aliou Yade, di sama wëlëre papa, ñu baax Matar Seck Enseignant bi di ko ñaan suñu borom guddal aw fanam. Baye Diop chef de village di ko ziare bu baax a baax. Ñoom saa su ne dañu bàyyi xel rajo bi, rawatina rajo Baol Média FM 88.5. Amul benn rajo bu dul Baol Média.
Maanaam sëñ Xaadim, ñoom seen bis boobu ñuy def Kazu Rajab.
Waaw.
Maanaam bis boobu ni ma jaama yéene, damay bëgg sama kuréel gi yépp ñëw.
Waay waay, man Baye Sall bi jàll neex na, barke Serigne Touba.
Maam bi jàll sax daanaka ay jànkat rek laan lan, mais maam ñi may wër nga xam ne mat nañ lu mat ay 10 personnes jëm kaw.
Baye Sall bi ñëw xanaa Mbàkke Touba nga jël nag, Baye Sall.
Wallaahi ndeysaan, bu ma ko mënee loolu laa bëgg indi ñëpp. Nga xam ne bu boobaa moom bis bi day daal di tawfeex, ndax loolu yéene la. Man bi ma ko si suut ma ko suñ Mor njëkkee wax. Damaa foogoon ne maanaam kii yutoon ne damaa foogoon ne moom ci këram rek la koy defee, waaye lee sëñ bi tawfeex ji ci nekk, man saa ma jógee rek damay gis ne am nañ yokkute bu baax a baax. Wallaay ma sañoon chaque jour sama kuréel gi yëpp laa fay indi, ñu fanaan fu ba asamaan set. Ak sëñ Tuubaa.
Ah waay.
Waaye nag dinañ ko def incha Allah, dina ñëw.
Ci kattan Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla dina ñëw. Nan ci gën a góorgóor rek.
Ah, Yàlla baax na.
Yan nan ci gën a góorgóor rek.
Ah, ñoom ñu jàmbaare lañ, ndax ñoom ñooñu Yàlla xam na ne seen alal la ñuy jël boole lépp def li jënti, ndax doon toog ba mu yàgg créé ko ñun suñu fii.
Wallaay ndeysaan.
War naa mën a am suñu màggalu bopp xam ne ginnaaw dañu dem màggale feneen. Naa ko def suñu koñ. Jël defar seen baas ba mu baax. Waaye orne wooy ay jàngat toggi reer suñu bi xolal.
Man maa ngi doog a xam ne sax yow yaa yoroon programme bi.
Man maa yoroon programme bi, waaw.
Day mel ni yaa yoroon programme, maa ngi koy doog a fàttaliku.
Dëgg la de.
Xam nga man fi mu ne nit bu ma la gisee benn yoon.
Waaw.
Day am lu may jàngat ci yow, mooy kàddu gi. Lay bàyyi xel ci yow, su ma la gisaatee rek boo waxee rek mën naa la xam.
Waaye Sëñ Saliou, kàddu nag mën naa dem ba Yàlla dogal ma changé de.
Waaw, dina changé, mais du tax lépp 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 changé. Fi mu ne nit même boo demaan ba doon màgget.
Waaw.
Te àggoo fenn fi dëgg-dëgg. Même ku la gëj a dégg, bu la dégg dina xam ni kii yow ndax.
Baye Sall, sama kàddu mën naa koo changé nu ne de.
Ah.
Waaw.
Man sa kàddu fi mu ne noo ko changé ma xam la.
Ah.
Jamono jiñ toll man ñaar ñett bu ma la ko gisee rek foo waxati ma xam la. Bàkki xasida yi foo waxati rek dama lay xàmme.
Ma ne dama di kàkkataar lu ma dend rek niroog moom. Man de loolu mooy sama problème, loolu moom may Yàlla moom may na ma may boobu.
Mais nag man mi Yàlla damaa may doon ab xàmmeekat ndeysaan man.
Ah, alhamdulilah.
Man damaa mën a xàmme te it Yàlla dafa dogal fi mu ne man bu ma la xasee xam ci lu baax. Nga xas ma jàpp, maanaam bu ma la gisee damay tàqamtiku pour njëkk laa nuyu.
Dëgg la.
Njëkk duggante ak yow.
Dëgg la.
Man fi mu ne noonu la ma suñu borom bindee. En plus même bu ma la xamagut it, soo nekkee ak man te xamaguma la, du ma tëb tëb xuus la.
Walaay ndeysaan, ah waaw ay waay.
Mais saa boo ubbee porte yi rek yow am nga problème, di nga dem ba ne sax si saar yu mii ku soof la.
Ndeysaan tey.
Wallaay ndeysaan, man noonu lay jàppee nit.
Ndax baax gi xam nga baax rek a am solo. Te itam yéen ñëpp jàmm rek a am solo.
Wallaay ndeysaan.
Ndax Serigne Touba dañ ne yéen ñëpp jàmm. Bu ñëpp amee jàmm nga daal di am jàmm. Ku amul jàmm nga daal di am jàmm. Te xam nga dëgg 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 nit ki ñaare démb dama doon wax ak benn waay, mu ne ma sama benn auditeur. Mu ne ma xanaa xaw a man fu mu ne actuellement fi ma toll ak fi ma toll ci réew mi. Actuellement nii samay waajur sax xamuñ ko, ndax des fois dina may teg loo xamante sax man sama bopp des fois du ma sax comprendre. Dana ma yaakaar ne man damay taxawal wala am yoo xamante ne maa ne kii ma ne ko doomi aadama moo mel noonu. Maanaam nit ki dëgg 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 fi ngay toll ak li ngay am, maanaam wunur boobu sa waajur du ko gaaw a nangu.
Waaw.
Mais boo demee bu Yàlla dogal ba nga ba dem ba réagir ba nga xam ne lii ñu wusi na la, nga door a nangu loolu.
Xam nga Sëñ Xaadim, comme ni ma mel mag doon wax bi ma invité Ceeñeer FM ba mu jàll. Daa mag moo doon waxtaan, mu ne ma xasida maanaam boo ko dee jàng maanaam da ngay doon ab sëriñ.
Dëgg la.
Maanaam sa waajur wi la jur sax day am côté boobu yaa ko fay gën a seex, ndax lan comme tey man bu ma toogoon suñ buntu kër wala sama waajur toog ci buntu kër bi, man ma ne ci kër gi. Bu nit ñëwee di ma seet, bu ñëwee bu ko nuyoo danaa ko ana Sëñ Saliou Ndiaye.
Dëgg la, dëgg la de.
Xam nga boobu moom sàllaw la amul fa, danaa ko ana Sëñ Saliou Ndiaye.
Wallaay ndeysaan.
Te loolu xasida yi dong moo ko man.
Moo ko may.
Ndax bu dul xasida ñun nit ñu dippee rek danaan Saliou rek yem ci. Wala neneen ak neneen, waaye xasida saa boo ko xasee commencé di jàng rek yow ab sëriñ lan lay def.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ diw, sëñ diw, sëñ nangam nangam. Ba tey comme liggéey bi nga nekk nii nga xam ne di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Xaadim Njaay rek loolu lay wax.
Dëgg la de, loolu dëgg lay dégg de. Dëgg la.
Jeex na te loolu kanam la jëm. Lu ko waral mooy Sëñ Tuubaa ji ak liggéey gi nga koy liggéeyal. Ak ni mu méngoo, loolu moo waral ñu lay wax lool. Maanaam xasida dara melul ni moom. Xasida Dara melul ni moom.
Wallaay ndeysaan, wallaay. Dëgg la.
Man xasida laa gis loo xam ne man ci leen ma njëkk a jëndal ab téléphone boo xam ne man boo téléphone yi xaw ma ko sax, ci leen ma ko njëkk a jëndal. Woo ma ne ma ñëwal jël ko, ma dem jël. Dem na bañ ma ciy dikk naa ma bala maa dee Bëgg naa laa jëndal oto, bëgg naa laa defal nangam, dem na ba ma koy dégg ci xasida te ku la jëndal téléphone bu la waxee loolu war nga koo gëm.
Wallaay, ku la dégg añ bu la dégg reer.
Voilà, noonu la demee. Lu ne lan ma ci dig, lu ne am naa ko ci. Maanaam sama soxna si ma tàkk sax ci xasida yi laa ko xamee.
Cey, allahu akbar.
Ndax man Medina laa dëkk, moom mu dëkk Wakaam. May Yàlla dogal may jógee Medina di dem daayira Xidmatul Xadim, soppe Sëñ Xaadim Kebe Wakaam, di fa jàng. Xam nga tamit dafa am jigéen ñoo xam ne suñu borom dafa dogal dañoo bëgg lu baax. Ndeysaan, ñu gisante foofu, Yàlla dogal mu sopp ma daal. Man tam suñu borom dogal it kasaalika.
Mais jànkat yi dañuy bëree jabar de.
Waaw, loolu moom tarkaal la, Yàlla baax na.
Dégg naa loolu de.
Yàlla baax na maanaam.
Am na koo xam ne fu ne ñaar la yor fu ne nii.
Ah.
Waaw.
Xanaa Fallu la.
Ah, yaa ko tudd de, man tudd ma ko de. Man Yaa koy dégg, mais tudd ma ko de.
Sëñ Fallu.
Man waxuma turu de, dama ne ñaar la yor te instant yi mu ngi yóotu ñett.
Sëñ Fallu Ngom sama xarit la.
Ah, nee na mu ngi ñett la yuy di li jënd fu mu ne nii.
Fallu kay sëñ bi gëm naa dina dem sax ba ñeent. Fallu moom na ma soxna yi jege rek buñ ma dégg waaye Fallu moom gëm naa dina dem ba ñeent moom sëñ Fallu.
Ilaha illallah.
Kilifa la, Fallu kilifa la.
Non, kilifa boppam la.
Fallu kilifa la, Fallu Ngom.
Acca, noo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax moom ak sa samb lay roy.
Waaw góor.
Acca, doon jàmbaar loolu mën a jàng. Baye Sall, nga doon jàngkat boo xamante ne te Yàlla dogal na yaa ngi fees sa place, waaye yaa ngi mën li ngay def. Te itam kenn ku ne jamono ñu toll nii mu ngi lay bàyyi xel ci biir réew ak bitim réew. Damay def 88 628 rek, yow mi may déglu, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Aco kon Serigne Saliou, jamono ñu toll nii ñoo ngi lay bàyyi xel fu ne. Waaye soppe yi, wëllëre yi, am di jàmm yi, fu waaye mu da àddoo ci biir réew mbaa bitim réew, di la bàyyi xel jamono yu toll nii. Waaye kenn ku ne bëgg nga teew ci bésam.
Ndeysaan.
Baye Sall, jàngkat daa am nu mu war a orienté boppam. Waaye dignité bi nga xam ne daa war a nekk ci moom ak personnalité ji nga xam ne du dem fu ñu ko woowut, wala du woo kenn ci leen di sonal kenn, du may ay ngont. Yow yaa ngi dugg ci loolu de.
Maanaam man sëñ bi, maanaam man ni ma ko mën a waxee, man damaa woye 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 ba daanaka foog naa dama yàqal sax.
Ngir lan?
Maa fi ne maanaam comme yow tey jii ni ma la ko mën a waxee, bu ngeen amoon seen ay jàng yéen, maanaam da ngaa bokk ci ñi teg ci ñi joxe ci xaalis bi pour ngeen di jàngaloo, waaye yow xamoo programme ni muy demee. Sa bëgg ma tax nga ne ma sëñ bi su ma sañoon nga ñëw suñu jàngi barke sax du ma ñëw.
Ngir lan, Baye Sall?
Maa ab jàng.
Man sa soppe la, waaw, sa soppe.
Waaw, foofu laay waxee, maanaam yow am nga sa bëgg. Mais bu doon loo xam ne yaa ko defal sa biir kër sa bopp nga woo ma ma ñëw. Mais comme lu ñëpp bokk, yow sa xir ci man tax nga woo ma.
Mais su ma la fayut dara nag?
Maanaam sa biir kër yow nga am loo ma loo war a jàng woo ma. Boo ma joxul fistin dinaa ñëw.
Ngir lan?
Bëgg gi ak yëg gi ak sopp gi ak tànn gi nga ma tànn man kese, wax ma ko, yëgal ma ko, ne ma yaa maa la ko war a defal, mooy tax danaa ñëw.
Ak kóllëre bi.
Ak kóllëre bi.
Dëgg la.
Waaye comme ay jàng am rek, nit bokku ja ne la dañu ba dama bëgg ñëw suñu jàng, nga ñëw ñu lay xaj-xajal ci ay heure, man yooyu doxuma ci. Man foo ma amul, fu ma amul programme du ma fa dem. Foo ma amul programme foo du ma fa dem. Mosuma woo nit dinaa ko ma may lam gont bàkk Sëñ Tuubaa.
Ah, Baye Sall, man de gis naa fii jànkat yoo xam ne.
Wallaahi.
Baye Sall.
Mosuma woo nit ne ko ma may lam gont.
Baye Sall, gis naa fii jànkat yoo xamante dañu may ay ngont wala daayira sax, buñ bëggee mu dem fa da ngay fay 3000. Ma gis naa ko fi de. Baye Sall, barke Serigne Touba Mbacke, man ci réew mi lay dox. Man lu xew ci réew mi xam naa ko. Man ci réew mi lay dox te xam naa jànkatu xasit ñoom lay àndal. May communicateur jànkat man Sadda Ñang.